Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ndax caga day yor diplôme. Bu ma leen jàppee ba ba leen carnet laa la ñu signé complètement seen cagatu mat.
Wallaay, waaye ñaan nañ la Ñaan nañ la tànn na fi xeex bi nga doon xeexal sa doom muy Ngañ Siri, nga la continuer ko te Yàlla rek tax. Incha Allah ndam xeeñ na ba pare, te ndam xeeñ na, te yow soobe Yàlla, ndam li la Yàlla may ci début ba ba fin bi fii, dama ni la bu la ko kenn yàqal, lii lépp cat la, cat la te day
Du cat de, ñoom ñooy cat bi, ñooy cat bi, ñooy seytaane bi, ñooy iblis bi, ñooy
seppi leen sànni ndax
ñooy sorcier yi, ñooy lépp.
man li ma doon naqari, wallaay li ma doon naqari rek mooy mu jóge woon ci Roxu, wala mu jóge ci Mimimo, wala mu jóge ci Rema, wala mu jóge. Waaye nag ñu lay jaajëfalaat bu baax yow.
Waaw, vraiment yow dafa Man nee naa Rema dañ laa yee ba bàyyi.
mention spéciale.
Ñu ñaan ma ma bàyyi.
Mention spéciale.
Xale yi kii dem taal fii, kii dem taal fii, nga ne man nga ñu saaga. Tukulóor bi surtout Cheikh Omar Foutiyou Tall bi.
Vraiment ñu ngi lay remercier.
Ah, tooroodo bi Gën ci ndey, gën ci baay, moom nga ñuy saaga.
Déedéet, du yoon. Wallaay du yoon. Billaay. Billaay du yoon, ñu ngi lay remercier.
Ah, je vais vous nettoyer, ah.
Waaye ñu ngi lay remercier bu baax.
Gàcc bu gàtt moo gën bu gudd nag, pinge leen seen cër de. Man bu ma xuusee jàll du baax si yéen de.
Sànq commenté naa ko sànq, sànq commenté naa ko sànq, te gis nga dagg-dagg bi, boo xoolee di nga fa gis sama commentaire. Dama ni ko fekk Rox wax ne génne leen, bu leen mentionné Tànnafi si wax ji. Ma ne ko bu la kenn jaxaseeg Tànnafi, sa yaay la, te Rox xam ne ni yaayam nga à vie.
Non, boobu gisuma ko.
Ndax yaa ko fi defal lu ko kenn defalul, yaa ko fi defal lu ko kenn defalul. Bu dëgg dee dëgg rek, yaa ko fi defal lu ko kenn defal, ndax ba méttee ñëpp daw, te ñëpp daw, ñi genn wàll gi ñoo ko jàppale, mais ñi ci des dañoo daw. Yow yaa fi toog, yaa samp, yaa dëggal ba àdduna yëpp ànd ak yow ni yow mii la, yaa fi nekk, te Yàllaa la ko may, Yàllaa la dooleel. Kon ñu ngi lay remercier, di la jaajëfal. Ma gàttal, ñeneen ñi bëgg nañu wax. Di la remercier bu baax encore une fois. Nga la ngir Yàlla, Tànnafi, bul may ñi lu ñu wax, ngir Yàlla, man la ko ñaan rek ci
Ay waay, te xamoo nag ñoom, man mayuma kenn lu wax de, ñoom ñoo may nit ñi lu ñu wax, ndax ñoom ñoo Ñoom ñoo nekkul nit, ñoom ñoo nekkul nit yu sincère, ñoom ñoo faux.
Non, bu leen faale. Sa dëgg la, dëgg la.
Yàlla bëggul kuy faux.
Jàppale wuñu Rox.
Yàlla bëggul.
Waaw, jàppale wuñu Rox.
Yàlla bëggul loolu. Boo buggee def noonu rek, man damay nee naa la, man moment bi may bipolaire, yow jéemel foowee sama xel bi. Yow man boo foowee sama xel bi damay dof, te bu ma dofee rabu tukulóor bi day ñëw, te bu ma ñëwee kenn du ma mën a téye, te bu may xeex du ma arrêté.
Dëgg la, du yoon.
Mun naa xeex ba màgget ba yor bant, du ma la bàyyi.
Dëgg la, waaye jàppal ni Dëgg la, dëgg la.
Bu may bipolaire sax dinaa la fàttaliku yow, damaa war a nangamtaan sa lu bon.
Waaye jàppal ni rek comme
Yomal xiyaam bu ko defee Yàlla bu ne ma kii baal ko nga dugg àjjana, ma ne Yàlla yóbbu ma safara, bu ma la koŋee àllaaxira ngay yegg.
Waaw, waaye comme Ëpp naa non, non.
Noonu lay xeexee. Man Yéen mënoo leen xeex.
Seet si Mimi rek. Seet si Mimi ak Rema rek. Waaw, seet si Mimi ak Rema ak ñoom nu mu tuddati, Xajana ak ñoom Jula, ñi nga xam ne ñoom ñooy tim Rox dëgg.
Soo paree may ma ma wax tuuti Boobu léegi maa ngi bëgg a wax.
Seet seet leen si rek. Incha Allah. Waa kay, maa ngi jéggalu nag ci guddal bi.
Maam.
Yes.
Yaa si jàmm?
Maa ngi koy jéem, ça va, sant sëñ Fallou.
Yaa Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ana Mimi mu sama xarit?
Mimi Vassel, Mimi ngi nii tëdd.
Non, day nelaw.
Non, nelawul, mi ngi nii.
Ah, ma ne nit ki bu dee waa côté bee dañ leen di dégg ci loo xam ne dëgg la, wala ngeen di ñuy dégg ñu ne ñaañi ñaañee ñu ngi saagante ci loo xam ne dëgg la, man d'accord na. Dañ leen dégg ci loo xam ne yow yaa ngi leen di wax dëgg. Li ñu def tey jii nii ak démb, démb man maa ngi woon ci live bi ngay commenter rek, bi Rox di tontu ak bi ngay quitté, ba may dem ci Californie di seetaan ak yépp, maa ngi ci tëddaguma. Bi Californie taalee laa ne xaaral ma dem tëdd, parce que barki démb maag sama maam tëdd ñu ba 3 heures du matin. Tey dañoo naroon xëy focus ci suñu comment suñu gañ siri nekk ci leneen, mais seytaane man dama naan dafa bëri doole, fu mu xañu rek lay dugg. Ba mu mettee nag, ba mu mettee dëgg, dafa am ñu daw. Man fekkewu ma fin bi, man parce que bi ngay ñëw, bi may ñëw si yéen, li tax ma ñëw sa dëgg moo tax ma ñëw. Man bi may ñëw presque ay 28 jours laa fi fekk, te ki yéeg tey saaga yépp ak ñeneen ñi ñëpp gisuma leen woon. Kon man ci fin bi laa fekkee. Sa kàddu dëgg moo tax man ma toog ci yow. Saa yoo taalee live, même bu may tëj sama micro di nekk sama liggéey, dama koy def. Dëggu daa neex te dégg, waaye dëgg ku ko nangu dégg rek nangu nga koo dégg. Waykat ba danaan ku nekk ci yoonu dëgg bu ragal a wéet. Te bu ñuy wax di dañ leen di wax dëgg sax, tim bi di tas wala ñun ànd bi di tas sax, nañ leen waxante dëgg, ndax ànd bu dëgg yàgg lalul du yàgg. Maam nag ku naaw ginnaaw ñëpp wax nañu, wax nga li la naqari woon, li la naqari woon yëpp génne nga ko sa xol, wax nga ko, ñoom dégg nañ ko. Man nag dama lay ñaan ngir xamel gi ma la xamel te yàggul, xam sa jikko ci une semaine, Kii Yàlla Yeneen ñun rek ñooy ñaan.
Xaaral. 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 Man Man dama gis dagg-dagg Rox di wax amul chef. Rox, man dama chefewul kenn, mënuma chefe koo xam ne si virtuel laa ko xamee, c'est impossible. Dagg-dagg boobu gis naa ko, dañ ko dagg dugal ko. Man mënuma la chefe, je peux pas, je te connais pas. Gis naa sa raq ñu def ko loo xam ne normalu, ma jug ko xeex en tant que maman, en tant que jigéen, en tant que lu may wax avocate des femmes laa ko jug xeex. Sa opinion sama yoon nekku ci, mais man sama opinion doo ko def yëfu seytaane. Coow bi yëpp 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 yaa ko andi, te ba tey nangu woo accepté yaa ko andi. Commentaire bi ci suuf laa ko commencé, nga yéegal ko ci kaw. Coow bi ñëw, sa tim di ma saaga, ndax yow yaa tax ñu may saaga de. Kenn taxul ñu may saaga, ñu toog fii yëpp kenn taxul ñu may saaga. Yow yaa lii sama commentaire, yéegal ko ci kaw, tontu ma, mer def say façon, wàcc live bi, ñu commencé ma di ma saaga. Waaye boo leen ko jéemee di ngeen xam ne mënoo leen xeex de, te ngeen ko gàttal mu gàtt ci yéen. Yàlla bu la jàmmalee nga jàmmal sa bopp, Yàlla bu la mayee jàmm nga jàmmal sa bopp. Munoo leen xeex, amoo leen fit, ay tapet ngeen. Ku leen yuuxu ngeen daw, ku leen wax waxu police ngeen dugg ci suuf si dee, gaaw ngeen jooy. Seen xeex du yàgg, te ngeen koo yamal mu yamale ci yéen, mu doon seen jàmm. Li may xeeñ neexuma, te bu ma ko commencé du ma arrêté, may raw carburant. Carburant maa koy raw.
Bàyyi mu sedd rek nga xool ndax jëmm ji muy rakku Rox bi gañ siri.
Parce que non, kay may ma rek, may ma rek. Ay gaaral yooyu noonu man kenn duma ko def. Eh, man yooyu nga ñu def noonu di naan papa naa, mama naa, ay kii yooyu noonu, barki Seydina Muhammad, man loolu nee naa leen jamono Isa waraala. Man duma dul xaar ngay jaar sama tur. Man foo ma ko gaaralee ma xam ne lii maa ko moom. Su ma lay déclarer la guerre day mel ni mbaxal gu nëb sa kaw. Yow nga piétiner sama avis, nga jël sama avis def ko en doute, def sa yëf yoo xam ne man mënuma comprendre ni nga defee Rox, jël sa tim door ko sama kaw. Est-ce que yow dama la ba may jàppale sa sœur, est-ce que da nga gis ma ne la koŋ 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 allo Rox? Benn yoon laa mës a wax ak yow téléphone, benn yoon ci problème Dior Dieye, wax ak yow, wax ak Dior Dieye, xamatuma woon sax sa numéro. Mais aw ma chef, kenn du ma chefé lu ma gis, j'en ai rien à cirer.
Kana fi bàyyi rek, bàyyi mu sedd kana fi.
Bu ma dagg, bul ma dagg.
Loo bàyyi rek.
Bul ma dagg, bul ma dagg. J'en ai rien à cirer. Ku nekk da ngay def lu nga bëgg, ku nekk t'es majeur et vacciné, mais man du ma ànd ak du ma wax Yàlla mi ngi nii te gisuma Yàlla. Est-ce que tu comprends ça? Est-ce que xam nga bu baax lu may wax, Rox? Du ma wax gisuma Yàlla te gisuma ko. Du ma d'accord si man loo xam ne sama avis la. Boo ko yéegalul woon kenn du ko yëg. Li ma bind yow yaa ko yéegal, liir ko, buude sa buude, wax sa wax, wàcc dem sa yoon. Loolu mooy ay ca sama xàcc sëpp def ko yëfu naanite. Man gis nga bu ma leen récupérer, ay bu ma leen récupérer, li may ree sax xamoo leen ko. Dama mun xeex de, Mbàkke Balla ay sa, dama mun xeex. Aw ma chef, lu ma neex laay def, loolu sama yoon nekk si. Yow la arrangé, yow la rek, yow la kii, t'es majeur et vacciné, mais bul ma piétiner man, bul ma dëgg sama honnêteté, sama baaxaay bi, bul abuser ci loolu, bul ma joggi. Man boo ma joggatee damay dof, te bu ma dofee du baax, damay xeex, te bu may xeex du ma pare. Te balaa nga doon xam damay xeex dëgg na nekk réalité. Xeex leen, lekkante leen comme noonu ngeen ko mën a defee, coobante leen, fekk leen sax nit sax di for wërsëgam, def leen ko noonu, fekk leen nit sosal ko ay mooy, def leen ko noonu. Mais man defewu ma noonu et am naa si plein droit. Merde, Gagne Siri moo ma ñor. Yow moomu sëram sax ñoroo ma. Depuis le début dama koy wax, Rox ñoruma, Gagne Siri moo ma ñor. Tim Rox ñoruma, Gagne Siri moo ma ñor.
Et alors luy problème bi? Bu leen pim, bul ma piénité, bul ma defaat lii rox, bul ko defaat, bul ma yebal say xaj, dama la ñuy lekk. Ndax say xaj commencement ci yow ba say xaj kenn mënu ci xeex, amoo leen fit. 30 secondes nga ñuy xeex nelaw at, te bu ma leen engagé du doyee. Barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, foofu laa yem ak yéen nag. Maa ngi xaar nag, maa ngi xaar rek. Bal baa ngi nii ma téye sama tànk, dóor mu dal rek laay xaar. Ngeen xool léegi ndax du ñu nekk samedi soir, soirée pàccanga laa fiy def léegi.
Tata Nafi, Tata Nafi, yaa ngi may dégg? Tata Nafi, yaa ngi may dégg? Tata Nafi.
Fatou.
Mais
Fatou, doo may tuuti boo pare.
Waaw, mais Tata Nafi, nit ñi suñu la nee jégalu rek, ñu ngi jégalu rek. Tata Nafi, ñu ngi jégalu rek te Yàlla rek tax. Man ñeneen ñi sax.
Wàccal ngay mel ni ku lekk micro.
Tata kan Diallo su tukulóor yaa billaahi yaa wax dëgg tey moom, yaa nekk ci dëgg, yaa wax dëgg. Dañ la tooñ, dañ la tooñ, dañu abusé wu ci sa gentillesse. Loolu moom dëgg la, loolu moom tu as parfaitement raison. Mais comme li Mimi wax rek, xoola instant bi man moom lenn laa lay wax que ne soo waxee génn li ci sa xol.
Dellu maa gën a salte xeex Kaliphone, lu leer laa la ñu wax. Ka tëdd ca bàmmeel ba di nelaw sax dama naan ko koŋ-koŋ yeewul. Lu leer nañ laa la ñu wax. Bippe ngeen ma nag, tooñ ngeen ma nag, tooñ ngeen ma de. Sëriñ Fàllu Mbàkke xam na ne tooñ ngeen ma. Buñ ko layewul fii, bu ma leen noqusul fii, bu ma leen ko noqusul fii, du ma leen bàyyi. Putain de merde. Ba ngeen ñëwee laa commencé di jàng seen jikko. Ba ngeen ñëwee laa commencé di wax seen jikko, ne leen soppeeku leen. Lii ngeen doxee nii moo tëj lu doomu jàmbur bi ci kaso ba. Début bi laa leen ko doon wax naan ni ngeen mel nii moo tax doomu jàmbur bi ñu tëj ko ci kaso bi. Nga ñuy ree lii ngeen ñu doxee. Innocente boo xam ne yëgul tinul, amul TikTok, yoonam nekkul ci TikTok, xamul lu xew, yëgul dara yu mel nii. Bañ na ko ràpp ci kaso bi. Ñaata jour? 43 jours aujourd'hui. Kañ la tabaski? Samedi. Samedi la tabaski. Ana seen sœur yi? Mu ngi seen kër yi. Ana seen famille? Ñoom ñëpp ñu ngi seen kër yi. Fan nga ñu tabaskee? En famille. Du en famille nga ñu tabaskee. Dugg leen ci man. Mbir mi am daane léegi. Mbir mi am daane léegi léegi. Dugg leen. Kon ca baxal ngeen tànk, dugal ngeen benn benn loxo moo si des. Egsi leen, bienvenue. Lalal naa leen tapitu couleur bi. Argaay ñëw leen ngeen xool léegi mbir bi lan lay ndirool. Lalal naa leen tapis bi de, balaa ba ma yeewoo fajar laa leen lalal tapis bi, ne leen bienvenue. Ngeen xool. Billaay di ngeen rëccu, di ngeen xam ne ñi ngeen xeexal fii yëpp am nañu xol yërmande. Ci ngeen xam ne man awma xolu yërmande. Man kenn du ma piétine, kenn du ma non, sama dignité kenn du ko jéggi. Putain, vous êtes malade. Liberté d'expression kenn amu ko. Yéenay waxkatu dëgg yi, ku wax waxul dëgg. Yéen daal yéenay nekk nit yoo xam ne nit honnête ngeen, nit yoo xam ne yéenay wax dëgg. Ñeneen ñi dañoo war a fermer leur gueule. Vous êtes dof, da ngeen dof wala lan? Wala yéen ban la ñuy ba ngeen juddoo joxuñu leen Cerelac yoo xam ne day yee seen mémoire bi, ngeen xam ne nit dafa am foo xam ne da ngay yem ak moom foofu noonu, da nga ñuy dépasser limite. Tapi baa ngi nii ma teg becco bi rek laay wóot doo rek dëbb nday TikTok bi. Maa ngi nii toog di leen xaar.
Tata Nafi, ziar naa la.
Dolli ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Sant sëñ Fallou bu wér.
Maa yëg te yëguma ko, mais instant bi moom maa def demande, Tata Nafi.
Waaw.
Laa bi démb si laay bu dara maa ngi la koy bind, ma ni la Tata Nafi, niñ koy waxati, gis nga aw Ak Rox, démb yaa ngi ni man duma yàq liggéeyu jàmbur, loolu dëgg la, doo yàq liggéeyu Awoush Kitty bu fekkee Awoush Kitty dafay liggéey, mais gis nga En tant que
En tant que jigéen. Sa réseau bi day dagg.
Si, dama am appel, mais dindi Tata Nafi, mais Awoush ak Rox dañu am, ñoom ñaar dañu am problème. Awoush yàgg na di saaga Rox, yàgg na di wax Rox lu ñaaw. Même Awoush mënoon naa jaay lu, même Awoush mënoon na jaay lu baax, Rox ni Awoush li muy jaay nangam taan baaxu si, ndax ñoom ñaar dañoo nekk si guerre. Loolu Tata Nafi, yow danga waroon a toog ci ñoom ñaar seen diggante. Yow bu la neexoon nga nërt ci, parce que ñoom ñaar dañoo am problème. Awoush lu mu yàkkul Rox amul. Man xam nga Rox, man faral mu ko, bokkuma team Rox, mais Awoush lu mu yàkkoo Rox.
Non, dangay am appel.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tata Nafi, noo def, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Man moom war nga ma xàmme ci sa page bi, dama ciy dugg chaque jour.
Baat bi jox na ma dara de.
Du tey, man la maman Yacine bu Sonko.
Ah, dëgg la kay, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, noo def?
Alhamdulilah.
May ma pare.
Moom yàgg naa
Mama, mama, xaar ko mu daaneel rek, mama may ko.
Waaw, amul benn.
Tata Nafi, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Léegi team Rox, Tata Nafi, buñ la tooñee yow, man de bu ma sañoon yow da nga doon wax Rox, man da nga doon woo Rox si yow am nga numéro Rox wala nga taal sa
Non, bébé, coow bi Rox ko déclenché de.
Déedéet, Tata Nafi, xale yi nee na lu wax ak yow.
Non, déedéet, man maa nekk ci, dama ñëw ci live fu Drakalis, yaa ngi dégg? Ba ma ñëwee, ma ne ma bind lu xew. Après ma def demande, am ku ma bind expliqué, man comprendre ma lu ma expliqué ndax mënuma lire olof. Ba ma yéegee tëj sama micro boobu, tëdd naa, ma déglu déglu ba comprendre problème bi lan moo xew. Rox mu ne sama yaay, lan nga wax si mbir mi, lan nga ciy sànni? Man ko dañ maa teg tànk. Ndax mënu ma woon wax. Mais man lu ma waroon sànni dama ko bind ci commentaire yi, yaa ngi dégg, sama avis. Ba ma joxee sama avis, Rox lire sama avis ci kaw ne moom terewul kenn mu kii mu def ku nekk avis am, mer mer wax lu muy wax, wàcc. Dafa wàcc rek, xale yi commencé ma di ma saaga. Loolu moo indi coow bi.
Ok.
Coow bi de loolu la de. Lu mbir mi coow bi yëpp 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 moo nekk noonu. Xale yi xam nañ man des fois damay ñëw si seen live sax du ma am jot, du ma sax wax, dama fay toog ba ñoom bu ñuy wàcc dañ may, bu ñuy kii dañ may wàccee balaa may dal si beneen live, ndax teg naa téléphone, branché naa ko, dem naa tëddi. Damay teg noonu rek pour nit ñi di ñëw, pour seen compte bi yéeg. Noonu laa koy tegee, branché ko, dem tëddi. Ñoom bu ñuy kii ñoo may wàccee, ndax xam nañ ne man tëddi naa. Ñoom Rox moom moo ki yëkkati mbir mi ci kaw de, dafa yëkkati dóor xale yi tulli. Moom dafa def mer ne man maa ngi jéggalu nu ma ñëwee seen live, maa leen tooñ lii lii, te live bi nekkul woon sax man sama live, live Drakalis la. Ba mu meree wàcc ci la xale yi nag ñëpp at ëpp ñoom ñëpp si Tata Nafi nag, waaye luppa ngeen ko. Jamonoy Isa Warala damaa mun a xeex, bu ma leen récupérer du baax si yéen. Barki Sëriñ Fallu, dëgg dañ koy wax rek te dee yéen a ma tooñ.
Waaw, bu fekkee noonu la demee moom, tata ñoo la tooñ, mais baal leen xale yi, say xale lan, dañoo juum.
Bàyyi woon naa de, Réma moo fi ñëw.
Waa
mu ñaan ma ba ruube fi ba ma fàtte. Nekk te xale yi dem nañ ma taalal live di ma saaga, lalal taal beneen femme taal ñu may saaga. Loolu moo yëkkati waat coow bi.
Waa ñoo ngi jéggalu tata, baal ñu. Waa doo leen baal rek nga bàyyi wax ji tata, bul tax noonu yi am lu ñuy reetaan.
Noonu jënd leen socc, boo leen amul loo leen jëndee socc, laaj leen ma ko, ma jox leen njigu socc, njigu guro, njigu tàndarma ak njigu coca.
Tata yow tamit wàññil nag.
Na fi bàyyil nag mu sedd nag.
Tata nag yaa ñuy torturer de instant bi moom, ñun ñi ci panel bi sax yaa ñuy torturer.
Bàyyil mu sedd te Yàlla tax, parce que gis nga Rox dafa war a def ménage, xaw ma timam la xaw ma, parce que fan yee passé maa ngi dégg yow sax ngay wax nga ne dafa am ku def profilam def ci ki nekk, dem ci ki live ki nekk France di ko saaga.
Waaw.
Te boo defee tim, boo defee photo Rox, Dem di saaga, dañ naan Rox moo la yebal.
Te dañ koy def ñoom. Ñoom loolu la ñuy def.
Donc ñoom ñoo war a arrêté. Rox
Dañuy dem ñu saaga, dañuy dem ñu saaga Rox.
Voilà, moo def ménage ci biiram.
Léegi ñu saaga Rox, bu ñu ñëwaatee ci man yulus yulus yulus, fekk man xool naa leen ak beneen téléphone, dañuy dugg si rek, ma ne leen: "Hey, soo leen buggee di saaga nit, da nga ñuy taf seen nday yi, ngeen dem ngeen saaga." Bu ñuy saaga ñu Mama, xanaa xamoo ñi xale Mama, xanaa xamoo xale yi seen problème ba mu yegg si fii ba ñu tëj doomu jàmbur bi ci kaso bi, bàyyi mu sedd moo ko andi.
La ñaan. Man ñaan rek laa mën.
Barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd. Ku nekk ak li nga yor sa biir xol, génne woo ko, ngeen wax ko mu jeex te du am.
Waaye yow léegi
moo andi lii.
Waaw, léegi yow génn nga li nekk ci sa xol léegi, xam nga génn nga li nekk ci sa xol léegi. Nanu continuer sunu liggéey.
Waaw, liggéey bi moom tey moom nañ ma ko jéggal rek. Tey moom sama xel bi demul ci liggéey bi, nañ ma jéggal te Yàlla rek a tax ba suba.
Waaw.
Waaw, nañ ma ko jéggal rek. Chaque chose, waaw, man moom damaa honnête, lu nekkul si man tey mënul nekk si man tey.
Waaw, loolu la tamit Loolu la.
Waaw, nañ ma may ba suba rek, ba waaw, ba tranquille. Bu ma kiiwee ma dugg xëcc ñoom ñëpp doon ma saaga, ma bloqué leen, ñu tëb dem ca àllaaxira, bon débarras et sans regret, parce que man bugguma poison bu bon. Man ay ñoo xam ne dañuy foo di ree, ñoon laa bëgg. Bo ay poison bu bon, dégager rek dem.
Waaw, loolu dëgg la moom, bu la nee waaw, loolu moom mën na nekk, mais comme dama la ñaan kay nga ni kii woo, amul benn problème.
Non, man kay may naa la, kii woo ma, may naa la, may naa bu yàgg, may naa bu yàgg mama boobu ñëwoon fi sànq. Mama Fatou.
Ok. Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amin.
Tata nañ dellu fi nekkoon.
Yàlla dàqal leen seytaane. Yàlla dàqal leen seytaane. Waa kay, merci beaucoup.
Salaamaaleykum, mam na fi. Mam na fi.
Ça va, yaa ngi si jàmm, waxal.
Ah, ça va bien, naka mu bàyyi nañ si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah. Maam na fi rek laa bëggoon ñaan. Maam na fi, waa boor bee bëgguma ñu reetaan ñu nag, maam na fi.
Sama yoon nekku ci.
Ah déedéet nag, maam na fi nag, bul def lii nag. Maam na fi, ñun dañu laa bëgg nag, ñun sa ay sët lañu te dañu laa bëgg torop nag. Dégg nga, maam na fi, dañuy ñaan rek si barke Serigne Fall. Maam na fi, yow bàyyi rek mu sedd, dégg nga. Maam na fi, bëgguñu ku ñu reetaan ak yow nag, bëgguñu tamit ku ñu xamoon nañu ko. Maam na fi, jàppale ñu rek te Yàlla tax.
Demal nga tapote, nga mel ni junkom tapoteel.
Sooy jënd socc rek di leen jox, jëndal socc sump ndax moo gën a weex, dégg nga, socc sump. Léegi yow, ñun affaire ba vraiment jeexaloon na ko bañ nekkoon ci kaawu ndaw si ci Maroc kiñ dóoroon.
Du xale yi ñoo doon jaay Kooba kooba lu neen ma lañ taalal.
kii woon. Duñ Ba kaawu Maroc ba ñun ci lañ nekkoon, xaw ma sax lu ñu indiwaat fii.
Ma ne leen kaay leen.
Nañ ci ba nekk ci waa Maroc, ndaw siñ dóoroon yàq kanam bi.
Am na ku taalaat de Kooku moo ko indi.
Waaw, ndaw siñ dóoroon yàq kanam bi.
Ak Nafaatiti mi fi yéeg saaga tamit yokku coow li.
Dafa tuuti moom day rompe.
Ku gën a ñu lay wër ngay sum-sum, xaw ma nafa titi, xaw ma may togg siiti ku liitu de mankaañ ñama yar maa la gën a bandi fopp. Je vais te faire du ndëpp, je vais te faire du ndëpp de mankaañ bu ma la cott cottalee ba sampal la kii bi, siiti ku liitu bi, ba tegal la whisky bi ci wet bi, sëng bi tegu, tu vas regretter la waay dugg bi nga dugg si man. Seytaane yi ngeen doon bu fekkee Xasaw.
Ça va?
Waaw, ça va soxna si.
Yaa ngi si jàmm?
Waaye si jàmm.
Loo bëgg a wax, faux compte yi nekk si commentaire yi, yéen ñëpp ngeen arrêté, parce que yéen ñi jël faux photo profil Rox dugg si commentaire di wax ju n'importe quoi, yéen jaxase moo leen tax a jóg.
Xale Rox yi la de, du benn faux compte.
Waaw, am na ay faux compte maafe yàpp, am na faux compte maafe yàpp bu nekk foofu.
Am na ay faux am na ay faux compte kay. Si ak
Am na ay faux compte tànn na fi yuy commentaire di commentaire di commentaire.
Maafe yàpp ci waa kër Rox yi la, maafe yàpp mel na.
Non, bokkut ak maafe yàpp boobu de.
Xoolal taa, dañoo jël seen tur yi, dañoo jël seen tur yi copier ko.
Beneen maafe yàpp la. Waaw, copier ko nekk ci commentaire yi di wax n'importe quoi.
kii wu Rox. Dañ ko filmé nii ci lañ nekk.
Mais ñii, wuy ma, mais ñii buñ ko defee dañoo profité ci coow bi, mais coow bi xale Rox yi la. Dañ cee profité, waaye ñoom coow bi du ñoom ñoo ko kii de.
Wàcce ci si kaw muy écho.
Ah, mais coow bi du ñoom ñoo ko déclenché, xale Rox yi ñoo déclenché coow bi ak seen yaay.
Rox ci boppam. Mais timbee buñ ci kiiwee ñoom, c'est normal, dañuy ñëw tamit yokku neex doolu cere, c'est normal. Ba ñoom ba ñuy xulloo kalpam laay xëcc ba mu ñëw, dinaa ko nokkos nokkos nokkos. Ngeen xam ne li jigoon ñeneen ñi ngeen ko daan def du leen jig ci Tata Nafi. Ku fi yéegaat ba saaga ma ba ma xëcc seen patron Mbàkke Bàll ay sa ñëpp laay wàccee ñu tëmb. Dinaa leen nokkos ba xoolal ba nga ñu miir. Jéemaat leen ko.
Fi.
Salaamaaleykum.
Jéemaat leen ko.
Ñi yéeg fii yëpp Ay faux compte lañ bëgg laa pousse si Rox. Non, tànn fi ngir Yàlla, ngir jëmi Sëñ Saali, bàyyi mu sedd, gis nga.
Ñuusu si suuf ngay mel ni puune. Yéegaat leen, ngeen doon tim Rox, ngeen xool léegi ku may récupérer. Doomu xaraam yi ngeen doon.
Waaw Tata Nafi, man lenn rek laa bëggoon a wax. Ñii nii di yéeg di saaga nii yépp bokkuñu ci tim bi, dañu ñëw pour jaxase rek. Loolu nga war a xam, dañu ñëw pour jaxase rek. Ngir Yàlla bu leen tontu, bul may noonu lu ñu bëgg, bu leen ko may. Man loolu rek laa lay ñaan. Man bi ma xëy ba gis vidéo yi.
Ah.
Momar Ndiaye da koy wax chaque jour, mais yéen da ngeen dul bàyyi waxu Momar Ndiaye.
Man dama tiit.
Parce que Momar Ndiaye day wax naan Waaw, xaaral ko.
Parce que daal jaru ko.
Xamoo sànq yaa ngi ñëw di ma expliquer affaire bi, ñu koy wedd, ndekete dëgg la. Xam nga wax naa leen yoon. Yéen tim Ndeye Fatou da ngeen ma bëgg ba doo leen nangu ku ma wax dara, moo tax ngeen ñëw wax ma ko.
Non, dégg Tata Nafi, man naa la wax leen.
Waaw.
Du ma fen. Nit amul makaaba boobu, aw ma fu may far, aw ma ku may kii. Tey jii su ma neexoon dama naan damay féete kaaw naaru wala damay féete kaaw Jessica, parce que tey jii Ndeye Fatou ku ko xool xam ne maa moom benn lañ, yow xam nga si dara. Dañuy diggante téléphone, mais ñun dañoo toog neutre, jàpp suñu ñàmbur, parce que tey jii Tata Nafi suñu yaay la. Kër gi ñun ba avant dara ñun la woon. Tey bu ñu ñeneen raxee bokkuñu jukkoo, dañuy yow reculé wu nga xeex sa xeex ba pare ñu delloo si waat suñu kër. Xam nga keroog wax naa la ko ci kaw panel bi.
Bah oui.
Nee naa la xëy na dafa neex nii rek tey muy rëbëjoo, mais léegi léegi des na tuuti après ñun ñu fi nekkoon ñoo fi nekkaat. Tey jii dañ la koo wan. Bu ñëwee waa boor bee, nañ bàyyi ni waa boor bee di wutal Rox ay noon, parce que Momar Ndiaye yàgg na leen ko wax, mais da ngeen dul bàyyi Momar xel, da ngeen naan dafa dof, mais doful de, parce que nee na tey jii guute bu Rox dugg suba ba ngoon war nañ leen a reetaan far force la. Parce que tey jii dañ laa woon tuun gu ñuul kukk.
Tun bu weex ñuul kukk kay.
Tuun gu ñuul kukk lañ la wan. Man du ma sama deexal Rox bu yéegee si panel chaque jour lu ko neex lay bëgg.
Tuun gu ñuul
Pourtant ay turum nit rek lay yóbbu panel bu mënti yéeg war nañ wax si diw wax leen saaga baay, tegal leen ko saaga yi. Kon moom chaque jour moom it day chercher coow pour mu ju jeex. Dëgg du neex. Man faruma kenn, amul kenn ku mu neex sa live bu ma ko yéendoo boleke ma ndayam déranger woo ma, yëngaloo ma, mais nañ bàyyi naar féq bi. Tey dinaa defi waa boor be dañ lay reetaan, ku ni la waa boor be dañ lay reetaan, wàcceel ndayam live bi, parce que duulkat la. Parce que tey jii nii waa boor bee taalaluñ la live, ñee ñoo la taalal live. Waa boor bee buñ ñëwee taal seen live dañuy kaf ree. Man damay déglu live yëpp, ruube dem seen yoon. Keroog bi leen seen patron di saaga, daf leen a saaga, fay wuñ defu ci dara. Pourtant daf leen a ñëw wàcce. Après bi ñuy àndaat dañoo àndaat, mais ñii dañoo taxaw ñoom tàllal la live daggal la, ndax la seen patron tey jii lim réagir démb. Dëgg du neex, dëgg kenn du ko raay, dañ leen bàyyi raay raayal bi. Ay affaire nar fiq yooyu moo fi amul. Bu dee guerre nag kenn dàq ñoo guerre, te xam naa ne bu guerre bi demee ba déclenché ba déclenché ba déclenché day gën a metti.
Luy metti si ñoom lay jógee de, ndax duma leen
mun naa ni la am na ñoo xam ne ñu ngi seen benn ruq toog, xëy na dugguñu si benn coow, waaye tey jii bu coow li baree bu ñuy rangé wu si Tata Nafi la ñuy rangé wu far force la. Te yaakaar naa ne ñiy xeexal Rox ñëpp ay tapet lañ, kenn du guerre. Bu coow li baree ku nekk ndey dëxëñu ndeyam toog.
Kon saaga yooyu nañ koy saaga seen ginnaaw compte yi noppi te bàyyi loolu. Nañ bàyyi naar fiq naan waa boor bee, waa boor bee tudduñu leen, taasuñu leen. Yéen a xëy saaga Tata Nafi ba ma nga tooyee xepp, taalal ko live. Yéen a ko defagul kay di xeexal ngeen taalal ko live. Kon yéen bu dëgg feeñee ngeen, bu dëgg feeñee kay wax dëgg Yàlla, chaque jour ngeen saaga ko, chaque jour ngeen xas ko, dañuy wax dëgg. Bàyyi leen naar féq te naan nañ focus ci lii. Doo leen wax si saaga yi que après ñu lijjanti problème boobu ngeen jéem a nekk nit. Mamar Ndiaye ne chaque jour da koy wax naan Rox lu mu dugg suba ba ngoon ay nit a ma ko suy dugal, te dëgg la. Tey jii waneewaan nañ ko te dëgg feeña da kay génnagul. Tey man maa ngi ni suñu kër, bu tabaski jotee damay tabaski, lekk yàpp naan. Kee tey jii fu mu nekk nii tey jii bool bi muy dem ay fer lañ koy jam di xool ndax dugal luñ ci dara. Man mi def naa fa 2 mois 100 mètres, xam naa li fa ne. Defuma ray accident mortel laa def, dem fa liggéeyal sam papa ba dem fa laa def. Je suis fier, mais boo fay dem sa lekk dañ koy jaxase, ceeb bi ngay yóbbu dañ koy jaxase, mel na koy jaxase ciment ak fer. Kon nañ leen nag wax dëgg. Ñiy saaga Tata Nafi yëpp seen benn mbokk nekkul kaso. Kon Roxo moom bay récupéré waat ay nitam wala mu bloqué ay nitam mi nga xam ne dañ koy yàqal, ne leen dem leen ndey seen yoon, parce que bu saaga du jot moom la ñuy récupéré, moom la ñuy toj, moom la ñuy rey, moom la ñuy saaga, moom la ñuy nokkos. Kenn du la saaga. Man tey ji benn waa Rox tey bu ñëwoon dugg si sama kii saaga ma, Roxo laay récupéré parce que moom mooy seen patron. Day ne ngeen ay apprenti jeeg ngeen xaaj bi jural ngeen wax. Kon kay léegi nag boo leen saagaane te ngeen làkkatu seen ginnaaw kon kay poggal mi la ñuy récupéré. Kon da ngeen di nekk nit yéen, parce que fii nii TikTok bi mën naa leen ma pare boo leen xoolee ba si biir yéen a ëppee ennemi. Tey bu xeex bi méttee ba métti ba métti ba métti, yéenay gën a métti la rek, yéenay gën a métti la rek. Chaque jour yéenay gën a métti la. Mënoo leen tontu 100 panel ak juróom benn. Bu leen ñaari panel faralee, juróom benn panel faraluñu leen. Kon da ngeen di nekk nit te ngeen jàpp ji leen di jàppale. Man loolu laa amoon lu may wax, damay tëdd nelaw, wàcc naa liggéey, mooy loolu. Bu xeex bi méttee ba métti, Tata Nafi la ñuy rangé wu. Amul ma dem, amul ma ñëw. Naar féq gi ngeen ba waa boor bee taluñu leen, waxuñu si yéen, defuñu dara. Keroog bi leen kalifa ta dàqee, da ngeen a toog fii naan waa dañuy sibile yeey, waaye bis bi tey 40 jours yi, waa tey de 43 jours yi kay tey ji yéen taalal Tata Nafi live saaga saaga ko. Kon nag yéen te 33 43 jours yi xanaa yéen ko, xanaa yéen def lu kenn deful, taalal Tata Nafi live saaga ko. Kon bàyyi leen seen naar féq yi ngeen.
Gis nga, salaamaaleykum. Gis nga nit ki Bañ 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 bañ, da nga koy seetal jikkoom.
Dañoo yabaate.
Tànn na fi li muy def ci TikTok bii, mention spéciale. Sama bat ne poto yoruma foo compte, compte normal laa yor. Bu leen neexee ma joxe sama tur normal, ndax fii madame lañ ci def. Li tànn na fi di def ci TikTok bii, mention spéciale grâce à moom. Amul doomu aadama buy taal sa panel di tànn na fi di jariñ ci Sénégal gii, kenn du ko fi jariñ nit. Nañ waxate dëgg te Yàlla tax. Tànn na fi dama koy topp ba mujj gi yërmande gi ma am day mujjee moo ko man ci social, ci wax.
Waaw, maa ngi dem te ñëw, dégg nga.
Dimbali doomu aadama, ci suturaal nit, ci yiir nit. Lu mu guddi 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 kaa lu ma critique critique tànn na fi boo duggee ci panelem bii, barke Seydina Muhammad, lu mu la ah yow ay kii ay sax ana numéro bi kii ne ko ñoo leen ko socialal. Waaye yow kii nag wax dëgg Yàlla buñ ko biisootul, fóonatuñ ko, raayatuñ ko, nañ ko bàyyi ak jàmm. Tànn na fi barke Serigne Touba, ñu ngi sa kaw, ñu ngi sa ginnaaw, tey ak ëllëg, muy neex muy naqari, muy neex muy naqari. Billahi wallahi wal kitaabi. Nit a ngi nekk ci top bi nag, amaana xamu leen ko, xamu leen lu mu li nekk ci ginnaaw, xamu leen nu mu boo di dugg di kaf di ree, te xamu leen lan la nit ki bubboo ak lan la nit ki nekk, lan la nit ki di jariñ ci fi mu dëkk. Tànn fi ku la laal Sénégal ak ku la saaga, barke Seydina Muhammad, ma wal leen vrai man maay kan. Wallahi wal kitaabi. Sénégal bi ku la fi taf saaga sànq ba tey commentaire yi laay xool, du xool lépp. Ku ci yor compte normal na nga tugg saaga tànn na fi balaa 2 heures, bu fekkee duñ la jële Yàlla ma fekk sama njariñu doom yi. Kii ku ko gërëmatul na nga ko bàyyi. Ñi ci suuf nag bëgg tànn fi ñoo ëpp ñuy yëg ci kaw. Ñi ci suuf bëgg ko ñoo ëpp ñuy yëg ci kaw. Ñaata doomu aadama la fi tànn fi faj? Ñaata nit la fi dimbal ci ay luyaas? Kan moo am xolu fii def social di dimbali ay doomu aadama? Kenn amu ko fi. Kenn amu fi xol di dimbali social, amul. Kenn ku ci nekk da ngay jëm a xëcc jëmale sa bopp. Tànn na fi ku la tudd. Man dama ko bëgg de, man gis nga ñi naan maam na fi dama laa bëgg.
Loolu may ma wax tuuti, s'il te plaît, yàgg naa fi.
May ñu rek madame.
Yaa dugal naa la.
May ñu rek.
Yaa dugal naa la numéro bi de.
Leen ma rek.
Gis nga ko.
Nañ dégloonte.
Danga may bàyyi message rek, après bu ma paree naa la woo, dégg nga.
Maman Nafi.
Diggante maam ak maam ak sëtam nga wax ci lii lépp ba wax ci ne saay ba ne tey liggéey ji.
Maman Nafi.
Fall Seynabou waa dangaa bëgg a wax, ñëwal.
Waaw, Mama Nafi.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di la nuyu bu baax a baax. Chaque jour maa ngi ci live bi. Li may ne ci suuf di tappate moo ëpp li may yéeg. Chaque jour man maa ngi dugg di la ne faale ni ñu ngi lay baalu, ñu ngi fier ci yow. Man dama lay ñaan rek, dama lay ñaan rek nga baal ñu. Yaay booy, nga jéggal ñu ci barke Sidina Mohamed. Ndax man dama lay topp tous les jours di la seetaan. Man ñoom ñoom carrément xam nañ ma, damay nekk seen live. Rox aussi pare, dama koy suivre bu baax a baax parce que damay xool sama bopp ci Rox. Mais man dama lay ñaan, man xam naa ñu ñoo la tooñ. Man li ma seetaan sax bëri, damay dégg sànq ba nit ñi di expliquer, mais man xam naa ñu ñoo la tooñ. Dama lay ñaan si barke Sidina Mohamed, si barke weer bi ñu war a woor si màkk bi, xaw ma si lan la
Man bàyyi naa, bàyyi naa, bàyyi naa pour l'instant.
Waaw, damaa bëgg nag nga baal ñu, nga jàpp ñu suñu rakk ji wala suñu mag ji mu génn ci jàmm ak salaam.
Bàyyi naa.
Ndax boobu ba léegi man maa ngi ci suuf di suivre, parfois ma yéeg wax, mais li may nekk ci suuf moo ëpp. Man dama la ko ñaan rek si bëgg Seydina Mohamed, ah, ci tukulóor bi nga doon, si bëgg bi ñu bëgg, ndax dañ ñuy reetaan loo tous les jours, mais tamit dañuy wax dëgg, jàng ñu yoraale en même temps. Ndax man problème bii nii dama ci jàng lu bëri bëri, ndax en même temps yaa ngi ñu joxaale éducation. Donc loolu noonu yaay boobu bugguma nga yàqu ko. Man xamoo ma, man yow tam xamuma la. Ñu fi nekk fii yëpp kenn xamu fi kenn, mais dama la ko ñaan rek, ah, te ñun cër bi ñu la jox rek, dimbali ma rek nga xoolal ñu bàyyi wax ji mu sedd. Nag ñii dañuy wax, dañuy ñëw wax fii mu sedd, ñii ñëw yëgalaat affaire ba mu gën a kawee. Suba sànq ba léegi maa ngi ci live, sànq bi nga fayee après nga taal yëpp maa ngi ci live. Mais dama leen ñaan yéen ñi fi nekkaat ngeen bàyyi di yéegal affaire ñu bàyyi lépp mu sedd. Dama la ko ñaan rek, dama la ko ñaan ci barke Seydina Muhammad, nga bàyyi lépp mu sedd. Dama la ko ñaan rek, ñi fi nekk di waxaat yëpp nañ bàyyi mu sedd. Ñii dañuy yéegal fii, ñii di kawe fii, ñii di kii, bàyyi lépp mu sedd ngir Yàlla. Dama la ko ñaan rek, nañ nekkaat ci focus bi ba gañ si di génn si jàmm ak salaam, ku nekk dellu fa nga nekkoon. Man loolu rek laa lay ñaan. Jërëjëf, merci beaucoup.
Tànn fi sax daf koy def parce que tànn fi c'est une grande dame, dafa sol mbubu avocat pour jigéen ñi. Donc sœur Rox jigéen la, donc da koy jàppale. Lii nii détail la, wax na li muy wax ba pare, bàyyi leen mu sedd. Nañ bàyyi jooy. Man bugguma kuy jooy parce que man jooy bugguma ko, jooy baaxut. Ay jooy moom daf may perturbé. Nañu wax tànn fi, nañu wax li nga xam ni Rox moom nga commencé woon au début, muy rakkam ji. Li des ñi nga xam ne ay kase kase la, ay keccax lañ, nañu continuer di wax li ñuy wax. Yow avancé, yow grande dame nga, kilifa nga, doo woo Rox naan ko sa waa kër lii, doo ko ni sa waa kër laa. Fi nga tegoon sa tànk, continuer ko, ñu continuer. Xale bi Yàlla defal jàmm, Yàlla defal jàmm, mu génn si jàmm ak salaam, parce que mu ngi fay bëgg a yàgg. Mais ñii di yéeg di saaga nii, ñoom ay ñoo xam ne lañ dañuy yee fitna, bëgguñu jàmm. Fu jàmm nekk ñu taal ko. Gis nga boo leen jàppee lii continuer ko, wallahi azim di ngeen defal Rox non non pour tout le monde, day génn TikTok. Parce que yéen da parti bëri woo leen, bu dee timam ngeen bëri woo leen, te boo leen toppee di ko dóor si kaw nit ñi, si tànna fi bàyyi si keneen ak keneen, moom mooy rocceeku ndànk dem toog place am, parce que ñu dëkk bu yàgg da ngeen di jubal.
Jula siifal, après ñun ñu topp sa ginnaaw.
Girima nga ci loolu nga wax sax falaay ñëw. Gis nga démb ba tata dafi
Jula boo laa may ma Jula.
Xaaral rek si Rox Linguère, may ma rek, may ma rek s'il te plaît. Dama bëgg a wàcc. Damay gis nga démb ba tata na fi dugalee kii naan ñu ba 6 heures du matin. Gis nga ñi nekk ci tim bi ñëpp te tata na fi xàmmee leen bu baax, fa lañ nekkoon di ko ruube naan ko maam baal ñu, maam baal ñu. Da ngay gis xola, da ngay gis ay compte yu bees tàq yi nga xam ne ay zéro abonné, zéro suivi ñoo fa nekk, ñoo demoon di xam publication tata Nafi bi. Ba nga man nii dama nekkoon ci suuf naan leen di seytaane ngeen, diggante maam ak sëtam lan ngeen ciy nekk di wax yëfe yenn yii nii du dëgg. Sànq tamit ba tata Nafi taalee Rox taal, man maa ngi woon ca live tata Nafi nekk ci ñaari ñaari téléphone laa yor, mais da ngay gis ñiy ñëw di commenter fii naan ko Rox saaga na la, ñëw fee ñu naan ko tata Nafi mi ngi wax lii.
Ay seytaane lañ.
Ay seytaane lañu. Tata Nafi yaay suñu maam, loo ñuy wax dang ñu koo war a wax maam booy.
Tata Nafi bu saaga woon Rox ba suba yoonu kenn nekku ci. Te Rox Génn Rox àdduna bi yàgg bu mu génn waxtaan na fi ko quoi que ce soit.
loo ñuy wax dang ñu koo war a wax.
Gis nga commentaire boobu ma nekkuma fa woon, mais damaa leer ni seytaane yi ñoo ko yéegal pour rek tànn fi Rox, tànn fi wax na la lii, mais tànn tànn tata su mi Rox doomam la, sëram la.
Am na droit ni ànduma ak moom ci lii, mais après loolu ana problème bi? Ana yéeg di taal live di ko saaga ay xale yu ndaw? Kii nekk grande dame di xeex boobu ba tey, ngeen wax ko war a wax merci, jërëjëf. Yéen affaire bi sotteegul sax ngeen.
Ñi koy saaga sax faux compte yu bees yi la de, ñi koy saaga ñu bees ñi la ak ñi nga xam ne dañoo jote woon ak Tata Nafi di ci def ay règlement de compte.
Ma ne ko kii génn bu ngeen wane seen jikko. Tata Nafi tey ji bu solee beccoom tey ji day ñaaw da ngeen di jooy da ngeen di rocceeku ndànk génn TikTok bi. Donc arrêté leen.
Tata Nafi.
Gàcce bu gàtt moo gën bu gudd. Coow dañ koy fay, dañuy fay coow.
Ñu wax soxna si. Dula, may ma 2 minutes ma wax, s'il te plaît. Ma wàcc après ngeen continuer, s'il te plaît rek.
Ayca, ñëwal.
Tata Nafi, man li may wax chaque jour, nuyu naa leen yéen ñëpp, maa ngi jéggalu sax nuyoo, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tata Nafi, li may wax chaque jour moom lay waxaat léegi nii. Gis nga tey ni ñu taxawoo si par rapport ak problème bi, amul kenn ku ko fi mën. Chaque jour dama naan laan carrément ñun li ñu mën mooy di la ñaanal nga am wér ak kàttan ba mën a yeggali mission bi nga nekk nii. Dañ lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax, yàlla nga yeggali sa xel ak sa sago. Man chaque jour loolu laa lay wax, bul compter kaneen ku mënti wax, bul compter. Yow gérer lii xamante ne nee nga Rox sa doom la, sa xarit la, Gagne Siré sa sœur la, macha Allah, yeggalil si mission boobu. L'erreur est humaine, am na ñoo xamante ne yàkkamti nañ benn zizanie am ba ñu infiltré aussi. Yow bul compter loolu, yow xoolal ni nga teewe woon Rox, xoolal ñun ñi xamante ne am na ñoo si xàmmee ñoo xamante ne saa su nekk ñu ngi positive, ñu ngi lay wax loo xamante ne wax dëgg neex Yàlla suñu ay xol lañ koy tubbee. Yow man gis nga des fois su ma yéegee ni man xol laay waxee, des fois Rox pour protéger ma dana maan Kadiana wàcceel. Donc ñun jé tee ñu ñun cinq yi di wax di la remercier, di la jaajëfal. Honnêtement jàppal ñooñu nga jàppale ñu si darajay Seydina Mouhamed ba ñu pare ci lii, ñu doog a nekk ci leneen, parce que xaju fi daal, xaju fi, très sincèrement xaju fi. Honnêtement ñu ngi lay ñaanal encore dëgëralal sa taxawaay ak sa kàttan nga mën a yeggali mission bi nga nekk nii. Ñu lay jéggalu bu baax nag, parce que ñun si boppam loo ñu wax ok, mais jàppale ñu si darajay Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, nga bàyyi lépp mu sedd, nga téye ñu ndax Rox mi xamante ne nee na àddina du ko neex naqadi ba mu jote ak yow te du mës a am ci àddina. Jàppale ñu si loolu si darajay Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ma yéen ñëpp.
Waaw, maam booy maamu xale yi mu ngi noonu nag. Waaw, benn lam du yëngu fi mu toll nii, mën naa wax ba heure bu la neex.
Ñun baal may ma benn Rek dama nekk liggéeyukaay, baal ma de.
yaay suñu maam. Ah si ñëwal.
Man Waaye maa na fi bàyyi di ma wàcce live bi, maa na fi bàyyi di ma wax demal tapote ji, da nga xam ne ñun say sët lañ et que on t'aime. Bàyyi ma faux compte yi nga xam ne nekkewuñ fi lu dul di jaxase ay Rox sël ak Tata Nafi. Fii ku ne Rox sël da nga war a wax Tata Nafi sël, parce que ba mu méttee Tata Nafi moo fi nekkoon et que elle est toujours là et que elle va jamais nous abandonner. Donc arrêté leen seen yi ngeen di def ngir Yàlla, bàyyi leen si taane ak jaxase. Jaxase bi du si Tata Nafi kese. Man mii sax dañuy ñëw samay commentaire naan waaw profil Rox nga def, waroo titre lii. Mais lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème? Arrêté leen seen yi ngeen di def, amul sens. Tata Nafi, elle était là depuis le début te Rox xam na ko, parce que Rox foo waxee Yàllaa ma gën a danaan Tata Nafi, Tata Nafi, Tata Nafi. Kon arrêté leen, munoo leen jaxase fépp. Fii da ngeen a tuuti pour jaxase ko, parce que fii c'est un team soudé. Donc arrêté leen seen yi ngeen di def, yéen GP yi. GP yi, arrêté leen ngir Yàlla. Yàlla rëbb na ku yëngal aras de, te yéen Yàlla xam na ni mën ngeen jaxase Jomaay ak Sonko. Bàyyi leen seen lii ngeen di def. Yéen xam ngeen ne Tata Nafi day poko leeru, ngeen yeewu fajar gi poko leeru loo ko bam saaga ñu ñëpp. Arrêté leen foo compte yi, arrêté leen seen yi ngeen di def ngir Yàlla. Rox c'est Rox, Tata Nafi c'est Tata Nafi, et que c'est elle qui a porté le combat depuis le début. Yéen ñii ñëpp di commenter ci suuf, kenn gisu leen, kenn mësul gis sax ngeen yëg ci kaw tim bi. Da ngeen koy defee rien que pour jaxase. Jël photo Rox bi def ko profil di dem ci commentaire yi jàmbur di saaga, jël photo Rox def ko profil di dem ci vidéo jàmbur di saaga, te loolu Rox santu leen ko, Tata Nafi santu leen ko. Donc seen ñi ngeen di def nii amul benn sens, amul benn sens. Tata Nafi nit la, xol la yor. Bu nekkee ci combat bi boobu ba tey di combattre ak ñun, ngeen jékki saay naan Rox sëlëg, Rox a tax ñu xam la, mais Rox a tax ñu xam la, mais taxul te teewul mu ngi def lu mu war a def. Man nii ci combat bi laa xamee Tata Nafi, te wax naa ko ma ni ko si combat bi laa la xamee et que dinaa rester ci say compte chaque jour. Damay yéeg toujours di ko ruube, Tata Nafi nee ma descend, Tata Nafi nee ma lii, ñuy kaf dire ngeen bëgg ko yàq. Merci beaucoup.
Luy journée bi léegi lan la?
Birima, doo ma may ma siif rek balaa sama
Journée bi laa bëgg a laaj lan la.
Ak may ma rek ma tontu kii bind nii, may ma rek ma tontu kii bind nii, parce que nee na nañ jël Rox pour briefing ko. Lu ñuy briefing ci Rox? Rox sànq ba mu taalee bañ fa tuddee tata maam na fi mi dafa ne lu ngeen bu leen arrêté dañ di fi tudd ay tur. Tànn fi sama yaay la, dafa am idée kii wam idéologie, ma am sama idéologie. Ku nekk am nga sa opinion personnelle. Fii problème amu fi. GP yi réglé leen, GP yi bàyyi leen nettali ak jaxase. Fii ngeen ñëw sànq ne Rox tata na fi mu ngi lay wax ay bal, ngeen ma gis leen fii ngeen naan Rox, Rox a ngi wax ay bal, Rox a ngi saaga. Génn leen ci li ngeen ne. Fii ku ci nekk am nga droit nekk ci am sa opinion personnelle, lu ne nga di ko prôné pour yow la. Léegi luy problème bi? Problème dafay mën a am.
Yow Jula, kon gis nga leen, Jula, kon gis nga leen, même convoi bi ñooy aller retour, même convoi bi ñoo doon dem.
Ñun ñi ña nga ñu ngi ñee ci prôné ci li nga xam ne produit yi baaxut. Waaw, ku nekk am nga sa kii, sa opinion personnelle. Dafa jar wax ju bëri jeeg saaga yi yeeg affaire yooyu noonu, ku nekk di dem fii di def wax fii di def. Génn leen ci li ngeen ne nag, bàyyi leen nag suñu maam. Fontoo sa maam ak kekkantoo sa maam, tubaarikàlla masàllaa, dara nekku ci te maam dafi maamu xale yi la. Génn leen ci li ngeen ne.
Jula, damay taal sama caméra feccal maam na fi ndax mu baal la. Ñun sit yi dañoo sikk nag. Maam na fi baal ñu, ñun dañoo sikk de.
May ma ñëw balaa sama doom di yeew, s'il te plaît. Taana fi man xaw ma taana fi laa la war a wax, xaw ma maam na fi, xaw ma yaay na fi, parce que déjà yaag sama yaay yéen a bokk sant, benn géyeen bi la. Yaa ngi comprendre? Ñun yow lañ am, yaay sunu maam. Des fois nga ree ba kekku, ñun loolu rek des fois da ñun loolu rek daf déjà daf ñoo neex. Yaa ngi comprendre? Ñun mënuñu la tagg tey xas la suba, mënul nekk, jamais au plus grand jamais. Loolu du mës a am si kaw suuf, duñ ko mës a def, parce que déjà même bu fekkente ne benn fan wala xaaju waxtu tey toog nga perdre sa temps, te temps dafa cher, temps dafa cher, kenn mënu ko fay ni te kenn mënu remplacer temps, parce que déjà bés bu dem du dellu si. Yaa ngi comprendre? Mais ñun ñoo la tooñ ak ñi nga xam ne faux compte yi nga xamante ne xamuñu leen, ñu ngi abusé, jël photo Rox def ko si, ñëw di la saaga, bëgg rek nga cottal Rox, bëgg rek tey nga laay fa Rox. Ñoom loolu lañ si jublu. Moo tax à chaque fois ñu nekk si commentaire yi di kokkali, dem ba yëg sa kaw live di abusé pour bëgg nga laal Rox, parce que ñoom loolu rek lañ si jublu. Jubluwuñu sa ngay xastim bi, ñoom dañoo bëgg nga atteindre Rox. Loo tax suba ba tey ñoom arrêté wuñu, looloo tax arrêté wuñu, ñuy gën a abusé, di gën a abusé. Ñun nag ñu ngi lay baalu si turu ñoom julaa ñi nga xamante ne ñoom xàmmee nga leen, ak ñoom Tim Rox ñi nga xamante ne xàmmee nga leen. Man des fois dama fiy yéeg am lu ma décortiquer wàccaat, mais si turu faux compte yi nga xamante ne ay seytaane nañ, ay naafiq nañ, ñooy GP, ñooy yóbbu, ñooy indi, ñooy teg. Ñu ngi lay ñaan rek taana fi nga bàyyi lépp mu set. Yow yaay sunu yaay, dañ lay baalu. Nekkul dañoo ñàkk fayda de, nekkul dara de, mais dañ ñoo mag, dañ ñoo mag fuuf, mat nga ñu yaay, mat nga ñu maam. Moo tax ñun ñu mën a taxaw di la baalu, te nekkul ñàkk fayda it, parce que suñu devoir la, dañ laa war a baalu, di la baalu, parce que même bu fekkente ne benn fan taana fi dañ ñu koo defaral lu baax de, loolu kenn mënu la ko fay si àdduna. Lii dañ koy histoire da koy bind, parce que lan taana fi moo toog di guerre 40 jours, un mois ak lu teg, loolu kenn mënu la ko fayee lenn lu dul di la remercier. Wax dëgg fa neex Yàlla. Te taana fi tamit nga xoolaale foo compte, gis nga compte bu dugg saaga la, bës ko nga xool, zéro abonné la am. Compte bu yéeg saaga la, bës ko nga xool, zéro abonné la am. Billaay wallaay, man ñun ñoo ngi xool te ñu ngi bës compte yi di ko xool.
Ah, damay fay téléphone, continuer leen wax, damay fay téléphone bi rek taalaat, du dagg live bi.
Ok, amul dara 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 ci abonné. Kon nag nga ñun ñoo ngi jéggalu, ñoo ngi jéggalu, ñoo ngi jéggalu. Du tàppet, du ñàkk fayda, du dara, parce que ñun ñii duñ la saaga. Julaa taxawul ba tey saaga la, Tim Rox gisoo mu saaga la, keneen ak keneen ak keneen ak keneen ñi nga xamante ne xàmmee nga leen, gisoo ñu saaga la. Ñi nga xamante ne yaa ngi leen di gis fii sa kaw live, taxawuñu saaga la. Taalal live te du la mës a saaga, parce que yow boo ko saagee war nga ko saaga, boo ko saagee war nga ko saaga. Wax na loolu pour carrément ñi ñi arrêté, parce que Rox moom xàmmee na GP bu baax te xam na nu mu leen di tontoo ñoom ñëpp, parce que ay seytaane nañ. Wax dëgg fa neex Yàlla. Ñun nag ñoo ngi jéggalu waat, di la mastaw, di la jox guro, di sukk di la raamal, di la jéggalu bu di sukk di la raamal, di la jéggalu bu guro bi fi ñu koy def, ñu jox la njëgu guro bi rek nga baal ñu. Waaw kañ taan na fi gëy gëy, xaw ma gëy njooro la, xaw ma gëy ban gëy la, waaye ñoo ngi jéggalu bu baax a baax.
Ok, bàyyi ma bàyyi Petit Bambara ñëw.
Bonjour.
Ok.
Waaw, salaamaaleykum Tata Nafi. Maam Nafi sax laay wax, du ma wax Tata Nafi.
Non, may ma kii, may ma.
Waaw, tonton Antoine nag.
Waaw, may ma, may ma.
Ay ci ñëwal Antoine.
Non, jàppale ma.
Waaw, bàyyi ma CDF laay waxal, waxal.
Waaw, merci beaucoup. Bonjour Tata Nafi.
Waaw Antoine.
Ça va bien, na ngeen def yéen ñëpp? Voilà, Tata Nafi, comme li may wax rek, TikTok moo ñu boole, xamante wuñu face à face, mais je t'en prie, li ma dégg nii boy yi di wax nii, waxal leneen ci li nga nekkoon, ngeen arrêté loolu yëpp, parce que TikTok foog naa ñi fi nekk, parce que tout le temps man damay gis ngay cadré xale yi, dama koy dégg tout le temps: arrêté leen, arrêté leen, bàyyi leen lii, bàyyi leen lee, lépp lu bon yaa ngi koy bàyyiloo xale yi, di leen jàngal être digne de soi, aimer la vérité, c'est ça, et aimer le prochain aussi comme soi-même, parce que li ngay defal ni nit ñi di jaay di am dara, boroom xol boobu rek moo ko mën. Voilà, kon man li ma gis ci sur TikTok mooy les gens de TikTok, ils croient que le mensonge bi ñuy def noonu sur TikTok avec des faux comptes, c'est pas un péché. Arrêtez, arrêtez leen di nax seen bopp, c'est un grand péché. Fen moo gën a aram. Ku ne war na arrêté fen, ku ne war na arrêté jaxase ak sa morom. Baaxul, Yàlla bugg ko. Xaw ma nag ndax ay chrétien ñoo fi nekk, ndax ay musulman. Affaire bi lan la? Pourquoi le mal? Pourquoi? Pourquoi le mal envers son prochain? Lan la? Mais éternellement mënu leen jaxase Tata Nafi ak Rox avec son team, mënul ne, parce que li mu wax démb yàgg na leen ko wax fii, ma koy dégg te ngeen continuer ànd. Kon ça, c'est pas un problème. De grâce, Tata Nafi, tourne la page, nga wax ci leneen ba nga def sa animation bi ci kanam moo gën. Mais man daal su ma sañoon, kenn du yëgati fii sax di wax su problème. On tourne la page définitivement, parce que tu es une dame de vérité, une dame humble de cœur, une dame digne de soi. Te man gis naa ko ci yow, parce que gis naa ni ngay cadrer les enfants. Mais TikTok nag, foog nañ ne fen daa dagan. Soo demee sooy vivre ci kër ga, fen baaxul, mais soo ñëwee TikTok, fen dagan na. Arrêté leen di nax seen bopp. Fen moo gën a bon ci li gën a bon. Te def sa faux compte di jaxase nit ak nit, ni mu araamee sax daa grave. Te attention, vous avez des âmes, et l'âme t'a dit: aime ton prochain comme soi-même. L'âme t'a dit l'amour du prochain. Li nga bëggul, bu ko teg sa morom. En tout cas man mi maa ngi wax rek, ngeen foog ne nag Antoine ay caaxaan lay wax. Xamante wuñu, xamante wuñu, mais liy ñëw kenn du ko won kenn. Yéen ñëpp da ngeen xam Yàlla am na. Lépp looy fen rek, sa kaw lay këppu. Lu baax loo def, sa kaw lay këppu, ainsi de suite. Loo baax loo def day këppu sa kaw, lu bon loo def day këppu sa kaw. Et vraiment Tata Nafi, man daal su ma sañoon nga close, tourner la page, ñu wax ci leneen, parce que kuy wax sa diggante ak Rox ak sa diggante ak say team, loolu mënul ne. Mais dangaa am droit, dangaa am droit, loolu c'est un droit. Ñu déraper, tu tapes fort. Waaw, c'est ça. Et merci beaucoup, bonne journée.
Salaamaaleykum.
Merci beaucoup Antoine. Maaleykum salaam.
Ñun say sët moom ñoo ngi lay jéggalu bu baax, ñoo ngi lay ñaan nga bàyyi lépp. Ñoo ngi ñaan aussi képp ku yéeg ci live bi tamit na yéeg wax leneen wala mu ñaan la, moo gën muy gën a aggraver situation bi, parce que puisque ñu koy aggraver, affaire bi di gën a dégénérer, te ñun bëgguñu loolu. Ñun maam na fi suñu maam la, ay sëtam lañu, wala suñu yaay la, ay doomam lañu.
Donc nañu rafetal rek, àdduna amul solo. Li fi maam na fi def, keneen du ko fi def, te duñu gis keneen pendant 43 jours mu toog ci TikTok bi, bàyyi léppam, ñëw toog fii di défendre lu défendre di non astafurlah, di défendre Gagne Siri et tout ça. Kenn mënu ko fi def. Ku nii da koy def dafay fent, mënu ko. Donc ñoo ngi lay ñaan rek ci jëmmi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke maam Cheikh Oumar Fouti Tall bi ñu bokk, ma la koy ñaanal encore une fois, nga jéggal ñu, nga baal ñu encore une fois. Dootuñu ko defat. Ñu am dañoo sikk ñu ñun sët yi, te yow xam nga suñu maam nga aussi, te maam ay sët rek moo mun a tooñ maamam. Encore une fois baal ñu, ñoo ngi jéggalu te dootuñu ko defati. Maa ngi coupé, maa ngi wàcc. Jërëjëf maam boy.
Pourtant sax fii problème dafay amul de. Fii ku nekk ak sa opinion personnelle. Mame Boye avocate des femmes la, ma ngay prôner pour une femme. Waaw, Rox ca produit ya lay wax, produit ya baaxut. Léegi loolu lu ci jar problème bi yëpp? Man daal je ne comprends pas yenn compte yu bees yi. Te Mame Boye nag, xaw ma yaa ngi gis am na koo xam ne dix yi la xaw ma keroog tamit bañ fi histoire naree am ci kenn ci sa caat la ak kii moo nekkaat ca live ya di xamb. Ñi fi nekkoon di xamb ñoo fi nekkaat feneen live di xamb. Génn leen ci li ngeen ne, bàyyi leen Mame Boye mu nekk ca la mu war a nekk. Yéen tamit ngeen yor seen idée personnelle ak seen opinion personnelle di ko prôné. Ku nekk war naa mën a wax ci li ko arrangé. TikTok bi yaatu na. Waaw, lu tax ngeen ñëw di kekkantoo seen maam nag ci fajar yi maam Yàlla gi na ngeen tax nag mu yeew tey 6 heures du matin? Maam Boye ràccal leen 6 heures du matin. Ah, heureusement ba génnee gut becco bu rouge bi, dégg naa da koo wékk rek, bu ko génnee woon fii toj.
Tey de da koo
Becco bu rouge bi bu génnoon fii day toj.
Julaa, Yàlla bu mu génn lii ni yëngatu nii. Ah, maam bul génnee becco bi, doy na.
Becco maam bu génnoon ñun fuñ jëm?
Maam na fi bul ko génnee, bul ko génnee, lii rek doy na, lii rek tuuru na, lii rek tuuru na.
Jula, Jula.
Waaw.
Tee bi mu tegoon sax dakaa mujjee tuur. Tee ba sax Dakaa mujjee tuur.
Yee, kon maam mer na.
Yii tey maam daa mer, tey maam kafut réewut.
Kon maam mer na.
Man de xoolal, 6 heures du matin laa yeewu. Man de xoolal, sama doom bi mooy yeewu, ma koy nàmpal, ma ne xanaa déedéet kay, lii du dëgg. Xoolal noonu laa fa jaaree jóg sang ko benn yoon toog.
Naam. Man li may wax chaque jour, maam na fi nuyu naa la encore, li ma koy wax chaque jour moom laa koy wax. Ñun cofeel bi ñu am si yow mënul dañ. Gis nga ñële ñu bëgg a distraire, bu ñu ko accepté. Démb rek ñu ngi naan fële zizanie bi fa am, Yàlla bu mu am fii. Donc tey lii bu naree am, ñun nañ si teg suñu tànk. Li may wax chaque jour, remerciement bi du doy. Parce que li ñu defal nii, julaa mii munu ko, axu mii munu ko, kaneen ak kaneen munu ko. Ak lu ñu bëgg rox bëgg rox, ñoom ñii li nga mën nii munuñu ko. Man mii di wax ak yow, xol laay waxe, munuma ko.
Dëgg la.
Munuma taal 5 heures de temps boo xamante ne damay décortiquer di wax di wax, munuma ko. Damay yéeg wax ay bal, ñu ne ma wàcce. Donc yow, remerciement bi ñu lay defal nii du dañ te du mës a dañ. Reconnaissance bi ñu am si yow tey jii, bu xeex bi jeexee sax, saa boo taalee panel wala nga am ñooy dimbali yow, képp koy jàppale ñu def fa suñu xaalis, du ñu ko réccu benn yoon. Tey am na ñoo xamante ne bii rox si taxawee di leen yalwaanal, ñun ñi si dugaloon suñu xaalis am nañ lu ñu naqadi. Mais yow tey koo fi ketal, lu ñu am mu néew mu bari dinañ ko joxe ak fierté, parce que dang ñu jiloo xamante ne kenn mënoon lu ko woon rox. Donc tey bul considérer lépp lu la nit di wax, melal ni kenn waxu la. Yow concerné bi nee na la carrément pour rien au monde du la mës a taalal live. Concerné bi nee na la carrément kenn mënu ma jaxase ak yow, sama yaay nga, sama xarit nga. Lan mooy problème bi? Keneen ku wax bu ko considérer, keneen ku wax bu ko considéré. Yow jàppal ne Rox moo la intéressé ak Gagne Siré mi xamante ne dañ ko tooñ, abusé ci moom, tooñ ko tooñ bu set wecc, nga taxaw yaayoo ko, doomoo ko, magoo ko. Donc yow amuñu sa fay. Tee ko fi nga tee, ñu lay jéggaluwaat au nom de toute la team. Ñëpp ñu ngi lay jéggalu, ñu nit ñu normal ñëpp ñu ngi lay jéggalu, nit ñu normal ñëpp ñu ngi lay jéggalu.
Ñu koy jéggalu bu baax sax.
Wax dëgg fa neex Yàlla, amuñu sa fay, te chaque jour saa bu ma yéegee man loolu laa lay wax.
Dëgg la, yow saay boo yéegee da ngay ñaan wàcc.
Billaahi, di la ñaanal, di la ñaanal, parce que ñun loolu la ñu am, loolu la ñu mën. Ñaanal la si wax dëgg neex Yàlla, si barke mag ñi fi nekk. Donc amuñu sa fay, yow doxalal rek ngir Yàlla. Démb ba def nga geste boo xamante ne buñ la remercier woon 1000, dolli nañ si beneen 1000. Démb def nga geste boo xamante ne nit ku normal du ko fàtte.
Nañ waxante dëgg, yow yaa ngi jàppale jaaykat yi, yaa ngi dugg si xeex. Sa noblesse fan la commencé? Bi ñuy xeex ak Papa na 44, lan nga wax? Bëgg nga ko ba pare, munoo ko bañ, mais àndoo si li mu nekk. Mais nit ku juste moo mën a def noonu. Donc chapeau à toi, nañ wax.
Bilaay, chapeau à toi rek lañ lay waxtaan na fi.
Ako Yaa ngi fàttaliku ji Jóob ba may xuloog moom, ñenaan maa bàyyi ko kooku.
Naam, naam.
Seytaane la, moom moo nekk partout. Man depuis boobu maa ngi koy depuis sànq ba léegi maa ngi koy Seytaan la, wallahi la azim.
ku nekk vraiment.
Man yow
maa ngi doon xuloo, ñenaan maa bàyyi, bul xuloo ak moom, jaru ko, jaru ko. Depuis bërki démb ba léegi maa ngi ak moom. Sataan la.
Am na compte yoo xam ne dañoo am jot. Man damay ragal compte yi ñoom, foo compte yéen du ngeen tooy si seen jaabante yi métti wu, seen tànk yi du métti, yéen foo compte yi.
Vraiment.
Laay bu nekk ngeen ne fa rajax.
Ma ne ko Tata Nafi sax li ñuy wax plus de 40 jours mi ngi taal live, moom xam na bu baax a baax ñi nga xam ne ñu bees lañ ak ñi nga xam ne yàgg nañ. Tata Nafi day xool ni rek, waaye moo leen ko gën a xam suñu maam ji. Naaxut jëmul mag, xam nañu fi nekk.
Naaxul de.
Ñi nga gis fan yëpp ñuy wax ba ngay taal boobu ba léegi, da nga leen fay gis ñuy yéeg?
Déedéet.
Amuñu fi fréquentation, kon nga xam ne nag ce sont des brebis galeux. Ah, maam daal fu mu toll nii, becco gi moom bu mu génn, man becco gi rek laay bañ mu génn, fa nga ko wékk noonu bu mu wàcc. Becco bu génnee duma ko àttan.
Bul ko woddoo de, dee ko xool rek. Man nga sëgam yaa ngi koy xool nii rek ñuy say nii, dee ko xool rek. Yàlla baax.
Gis nga démb ba ñu wax ba nga kiiwee, jël naa sët yëpp ne leen toog leen. Ñi ma mën a fàq yat, fàq naa yat, ne leen ku ma gis ngeen wax ak seen maam, di ngeen xam ne lépp.
Xoolal, julaa mi ngi nii ba tey nalawul, sànq ba tey mi ngi taal live pour nit ñi mën a ñëw foofu noonu, pour nit ñi bañ a dem benn live. Pour nit ñi bañ a dem benn live di fa wax. Julaa sànq ba tey mi ngi taal live am pour ñu changer sujet bi, pour rek gis nga julaa ba tey mënul fexe ba gëmu bët, te déjà instant bii nii mi ngi commencé
Man kay damay ñëw liggéey ji, leer na ba pare, damay ñëw liggéey 6h13.
Jula.
Waaw.
Jula ak ako, xam nga sax lii nii c'est pas évident. Yow imagineel kan nga kan moo am maqaama ci TikTok bii, ñu xëy di ko baalu ba ñu yeewoo ci 6 heures du matin ba léegi.
Non, kenn amu ko.
Dugg baalu.
Non, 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 loolu tànn fi rek lañ koy defaral, ndax mooy sunu yaay, mooy sunu maam.
Xoolal, non, non, dafa war a sant Yàlla, lii mu am Yàlla la.
Moom rek lañ koy defaral.
Du sax Waaw, du affaire sax TikTok. Affaire Yàlla la, parce que nit yàgg na fee werante, xuloo, après wax bi sax du kii.
Kenn du baalu.
Mais Imagine wala
Wala bu ñuy baalu si suuf lañ koy defee, wala bu ñuy baalu rus nañ ko defee si kaw laay, si suuf lañ koy defee. Ñun nag rusuñu ko, dañuy ñëw si kaw ñu baalu.
ay ronkañ Génn na fi, ay ronkañ génn na fi, wallahi, te ronkañu xol la. Man sànq bi ndaw si di jooy, sama xol bi mi ngi luur, sama xol baa ngi metti. Ay ronkañ génn na fi, daan na fi yónnent bi tey sallallahu alayhi wa sallam wàcc na ci sa panel bi. Bañ xëyee ba tey ñu ngi naan la ci barke yónnent bi, ci barke yónnent bi, sa barke maam, yow sa maam ji nga xamante ne loo tee mu dëgër, bañ na ko, yow moom ngay waatee ci maam, ci moom lañ la ñaan. Man séeréer laa, yow tukulóor nga. Man de maa ngi lay ñaan ci barke li ñu Yàlla boole, muy gàmmu gi, kal bi ñu Yàlla boole. Lii nii tànn fi loo jàppoon soxla, xam naa ne sax moom bàyyi nga nii moom instant bi moom, xam naa ne bàyyi nga, mais gën a la bàyyi. Te keneen ku ñëw nag di waxtaan fi, jàppal ne nag kii moom nag wax dëgg Yàlla nag bëggul jàmm.
Day yee
Parce que mbil gi nee na man kii sama
Ñëwaat di wax de day yee Iblis te tànn fi maa ngi bàyyi benn Te maa ngi bàyyi xel li nga ne keroog nag dafa mel ni yow dañ laa jël ji gañ siri jox la ko, mu mel ni comme si que yow yaa ko jur sa bitit bi, ndax li ngay sentir.
sama xarit la. Loolu nga wax.
Yaa ngi comprendre loolu rek, boo ko xalaatee rek, billaay war na tax nga bàyyi lépp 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 mu sedd, parce que yaa ngi naan dafa mel ni dañ laa yónni si moom. Billaay gis nga loolu boo toogee xalaat ko rek war ngaa bàyyi lépp mu sedd. Mais dëgg la nag, mer mooy noonu boroom. Des fois am na fu mu lay fekk, mer am na fu mu lay fekk doo mën a contrôler sa bopp. Dañ la koy nangul nag, dañ la koy nangul, parce que déjà mer fu mu lay fekk, billaay doo mën a contrôler sa bopp. Kenn ku nekk danga koy seet ci sa bopp. Mais tamit bu ñu la ñaanee rek, maam booy, yaay booy, ngir Yàlla rek bàyyi, parce que nee nga yow ngañ si dafa mel ni yaa ko jur sa boutique bi. Des fois sax gëj nga julli, mais da ngay jóg fajar di ko ñaanal Yàlla depuis bi nga ko jàppee ba tey.
Wallaahi.
Kon ngala rek ngir Yàlla rek xoolal ci loolu commentaire yi nga xamante ne xaw ma lu ma leen mën a tuddee, xaw ma ban moo rek laa war a mën a jox GP yi nga xamante ne ñooy indi fii di yóbbu fële. Bu leen sax lijjanti ngir Yàlla rek. Te lii nii histoire bi fi jot a am nii, Yàlla na fekk mooy yóbbu ay bi yëpp, Yàlla na fekk ngañ siri génn. Gis nga histoire bi, Yàlla na fekk mooy yóbbu lépp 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 luy histoire.
Yàlla na fekk moo nar a tas histoire bi nga xamante ne moo tax ñu mele ko si ba mu dugg si te yoonam nekku si. Ñu ngi lay ñaanal rek nga bàyyi mu sedd ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi noonu rek, jàmm dellu si waat Casamance, ñëpp nekk si jàmm. Loolu daal lañ lay ñaan, di ñaanal Yàlla nag suñu wax bii nii, bu ñuy waxaat suba si panel bi wala guddi, ñu ne ngay si barke Seydina Muhammad. Yàlla na ko Yàlla defee noonu, parce que dëgg yëpp fa neex Yàlla, sonn nga si, yaa ngi si subaak ngoon, guddi bëccëg, chaque 2 heures de temps nga noppalu ko, ñëwaat taalaat sa live. Ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la remercier. Bu ñuy ñëwaat ci live bi nii, affaire bi nu mu méttee nii, tension am, bu ñuy ñëwaat Yàlla nañ kontaanee noonu ci barke Seydina Muhammad. Bu ñuy taal, booy taalaat sa live bii, Yàlla nañ kontaanee noonu, mu nekk ay remerciement. Yàlla mën na ko de, te Yàlla na ko sunu borom. Te man gént naa ci génn ba woo la.
Incha Allah. Léegi man taana fi maa ngi wàccee, en tout cas axu man maa ngi wàccee ah.
Ok, merci.
Waaw, yal na Yàlla fay bu baax, dégg nga. Beaucoup de courage, incha Allah. De toute façon, on sera toujours avec toi. Kàttan Yàlla ak mbaaxam, dégg nga. Sois forte, incha Allah.
Génn ba woo la téléphone. Yàlla na ko sunu borom bi def.
Salaamaaleykum.
Merci beaucoup, maa ngi wàcc maye place. Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Waa.
Delloo ziar.
Tata Nafi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Tata Nafi, man dama yàgg di leen suivre, man ak samay rakk. Léeg-léeg damay tardé sax seen live, mais su ma paree sama rakk day dagg live bi sax di ma ko envoyé, tellement que ñun dañoo accroché wu à vous, dañ leen di seetaan. Dañ lay ñaan ngir jëmmi Sëriñ Fallou Mbacke bi nga xamante ne ci suba ba léegi maa lay dégg nga koy waatee. Tata Nafi, man dama bëgg Sëñ Fallou ba dama ko tuddee sama taaw bu góor. Ngir jëmmi Sëñ Fallou moomu, bàyyi lépp mu sedd. Dañ lay ñaan, di la jéggalu, di la baalu ak sa xol bi nga xamante ne tàngal nañ ko, nga baal ñu ñun ñëpp, ñu bokk team Rox ak ñi bokkul team Rox ñëpp, ñu ngi jéggalu. Nga bàyyi yépp mu sedd, lépp ñëwaat à la norme, ñu continuer di def liñ doon def, ndax am na solo. Ndax budul dara ñu def ko sax ngir jëmmi Gagne Siri mi nga xamante ne xëy na du tardé live bi, xaw ma ndax yoon na téléphone am déet, mais yow da ngay dàq stress, même budul affaire Gagne Siri, yow da ngay dàq stress. Maa ngi lay ñaan rek ngir jëmmi Sëriñ Fallou Mbacke moom, nga baal ñu ñun ñëpp, di jéggalu ñëpp, yëpp sedd, nekkaat comme ni mu nekkoon. Te xam ne àdduna amul solo, te am na ñoo xamante ne yàq rek moo leen ci dugal. Boo demee sax bokkuñu team Rox, ndax man lii gën a daw sama yaram mooy sa diggante ak ñoom dafa dem ba mel ni réellement yow yaa leen jur. Man damay toog léeg-léeg damay ree bay bëgg dee, billaahi damay ree bay bëgg dee. Dama naan xool ta Nafi su waxee rek gaa yëpp cëpp. Maa ngi la koy ñaan ngi jëmmi Sëñ Fallou, na nga meloon ak ñoom, loolu mu continuer même après guerre bi ngeen nekk nii. Mën ngeen dem ba leneen ak leneen judd si, mu nekk benn team, bañ a nekk team de guerre rek, mais mu nekk benn team boo xamante ne dañuy jéem a changer réseaux sociaux yi ni ñuy nekkee jamono ji, saagante, daggalante, live walante. Taana fi loolu lépp mu ngi ci say loxo, ndax am nga capacité bi, te yow boo waxee ñëpp déglu la. Muy team Rox ak team keneen ak keneen ñoo ci yem. Ñun dañ la soxla fii ci Sénégal, dañ la soxla ci kanam xale yi, nga baal ñëpp. Melal ni yaay suñu mami national, luñ la def na la neex. Taana fi ñun luñ la def na la neex, te xam ne maam ak ay sëtam yàgg na ci tooñ ak baalu. Ñu ngi jéggalu, di la ñaan nga bàyyi lépp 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 sedd. Waa team Rox, xam nga leen laa leen di ñaan yéen tey, na ñëpp dindi photo Rox, à la place nañ ko def mama Nafi. Dama leen ko ñaan ngir jëmmi yonent bi, bégal suñu maam bi tey, na ñëpp wane ne dañuy baalu, ñëpp jël photo mama Nafi def ko profil. Loolu rek laay ñaan. Maa ngi jéggalu ñëpp ci kàddu yi, di leen remercier aussi ci opportunité bi ngeen ma may. Man dama bëgg Rox, dama koy suivre.
Mais Tata Nafi tamit dañoo bokk sëñ Fallou, dama ko bëgg. Waaw, maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen def photo mama Nafi tey profil, ñu bégal suñu maam ji. Jërë ngeen jëf.
Tata Nafi.
Dama amoon appel, après ma nekk mode fantôme, ci laa génn duggaat sama beneen compte bi. Def photo Tata Nafi profil rafet na, mais def ko ci biir xol yi te sincère. Ñun sénégalais nañ sincère. Li ñuy diwoo, li ñuy xeeñ, nañ ko diwoo, nañu sincère. Fu ay am ñu fay ko, bàyyi indi naan Tata Nafi diw woote, diw mu ngay taayal taalal laay. Nit soo ko bëggee doo ko wax yóbbanteem, doo ko wax jëwam, danga ko koy fajal ca saasi mu yem fa, waaye doo ko nettali. Rox nag moom na def lavage ci biiram, parce que nag mu ngi bëgg a ñaaw, te bu yàggee moom la ñuy duut baaraam, parce que TikTok bi rëy na, bëri na ay clan, mais ñëpp moom lañ joxoñ. Tata Nafi ñëw sol mbubu avocat am di xeexal rakkam ji. Tata Nafi joxoon na fi benn ordre, mu ne nañ def profilu xawma Rox xawma, man defuma ko. C'est pas dire que déggaluma la, c'est pas dire que bañuma ko. Man du ma nekk emprunté jeeg, man sama chef bopp laa, ginnaaw Yàlla yonent bi. Te defuma ko parce que dafa am yoo xam ne man bugguma ko, man bugguma defet, man lébu laa ak pël, bugguma defet te duma wor, te su ma xasee ba jàpp, jàpp naa. Mais bi ma xoolee TikTok bi gis clan yoo xam ne des fois ñu ne kii la, suba ñu ne kee la, ma ne man naa resté ci Ousmane Sonko mii, ndax moom la lay topp. Tata Nafi nag dama koo jàpp ca histoire xale boobu ak yaayam laa ko jàpp ba tey jii. Affaire Rox bii ñëw, sërëm bi ma gën koo jàpp, xam ne ku dëggu la, ku am fulla ak fayda li muy def la, te ragalu dara, du ragal, du ragal de. Rox, defaatal sa toogaay ak ñi la wër. Bu dee tim lañ war ngeen a am groupe boo xam ne da ngeen di taxaw waxante dëgg ni am na ñoo xam ne ne touche pas la tudd. Tata Nafi am nu tudd ne touche pas, buñ ko dut baaraam, buñ ko joxoñ, buñ ko gaar waare yëfi sénégalais yooyu, dàq ganaar, waxal sa soxla, bëgg a wax ak man, wax ak kee. Nañ bàyyi jikko yooyu, baaxul. Parce que boo ko defee sama genre gii damay gis sama bopp. Te Tata Nafi boo ko gaaruwaalee, sénégalais la, day xam ni moom mii ngay waxal. Nañ génn si li ñu nekk. Rox boobu ba tey Tata Nafi mu ngi lay xeexal, di la solo la mbubb boo xam ne du kenn ku taxaw ci mbedd mii nga xam ne TikTok la, ñëpp gis ko. Donc am na yoo xam ne ñi la bëgg dañ koy ruus, nit soo ko bëggee da nga koy dawal gàcce, nit soo ko bëggee da nga koy dawal defet. Ndax tey jii su waxee ba duut baaraam Rox benn baat, man du ma neex, te pourtant man du ma tim Rox la, man du ma neex, du neex keneen ko bëgg Rox, du neex keneen ko bëgg Tata Nafi. Ay nit bu ñuy ànd dañ ciy wax lu rafet, di ko ci dox. Yow mi nga xam ne yaa taal di saaga, ñu woo la ni la hey, du tax ngay def lii, kon dindi photo Rox bi, ngeen demandé ko ci appel ci kii bi nu mu tudd fi mu nekk, ngeen demandé ko ba mu jël leen, ngeen ne ko bokk su ñun, dindi lii. Waaye nekk ci suuf di bind ay message di ree, ñëw ci Tata Nafi naan ko bokk si ñun, tim bee la, tim laa la, seytaane benn seytaane amu fi, nit ku nekk yaay sa seytaane bopp. Soo xëyee nga ne mil bi dafa weex, day weex. Soo xëyee nga ne man psychologiquement damaa bëgg jàmm, jàmm ngay am. Soo taxawee nga ne man kii dama ko bëgg a tegal teg fitna, moom ngay def. Ñun ñëpp ay magum jëmm lañ, duñu ay xale. Arrêté leen nii ngeen di def. Tata Nafi dafa nekkal Rox ci naaj bi. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg Rox, dangeen ko nekkal ci ker gi, défendre ko ba àdduna sëpp xam ko. Pas yëfi naa fekk wax lii après wax leneen, parce que dugg naa sànq ci benn live, dégg ñu ne waa nañ bàyyi ba mu giif. Yéen ñi fa nekkoon nee ko arrêteel, kii du sa moroom, kii du moroomu Rox, parce que li muy def tapet tapet du ko def, ah. Te ku am courage dëgg moo koy def, parce que boobu ba tey découragé wut, sonnut, bàyyi wut. Démb ñu ngi def benn social boo xam ne ku ñëw di wax problème ak jëkkëram. Mu ne carrément man du ma xeex ñaari xeex, benn xeex laay xeex.
Franchement jarul nekk.
Mu ne du ma xeex ñaari xeex, benn xeex laay xeex. Déglu leen ma rek. Dafa bañ, dañoo weñ loxo mu doog ko nangu, parce que lépp mu ngi bëgg a xeexal xale bii génn dem ci ay waajuram, dem ci ay mbokkam, am liberté totale, parce que la liberté c'est sacré. Liberté du ay caaxaan. Ngeen nekk fii tey xëy xëyal ko jikkoy sulaar yi, pourquoi? Arrêté leen. Ngeen am yar ak teggin. Ni da ngay am taalibe, am yar, ku la mag nga jox ko cër, sa moroom nag da ngay raag ak moom ba suba. Bàyyi leen li ngeen di def.
Tata Nafi, mën naa ñëw ah?
Waaw.
Vas-y.
Baax na, ok. Li ma bëgg a wax mooy Tata Nafi, gis nga sànq bi nga tàngee, ñun ñu xam ne dañ laa tooñ.
Dañoo yéeg fii nii wax dëgg te Yàlla tax. Dëgg wax loo xamante ne tey buñ la yeewoon sa biir bàmmeel ne la li est-ce que dëgg la, dañoo wax ne dëgg lañu wax. Est-ce que comprendre nga? Tata Nafi moo nekk ci dëgg parce que dañ koo tooñ, warul joxe avis. Ñu nekk naan ko waroo joxe sa avis. Ñun on est personne pour wax Tata Nafi defal nii, defal naa. Mais étape boobu noonu, je pense que jàll na. Tata Nafi wax nañu lu ko saf, wax na lu ko neex loo xamante ne parce que ñun ñoo ko tooñ, ñoo nangu mu wax ñu loolu. Te même suñu ko tooñu toon, ñun dañuy yëg ci live Tata Nafi des fois ruubanteeg moom, mu wax ñu lu ko neex, ñu xam ne kii moo ñu ko war a wax parce que kii ba mu méttee ba ñëpp daw, moom moo fi nekkoon. Instant bii nag, s'il vous plaît, ñi nga xamante ne dañuy yéeg, nañu wàccee tempérament yi, nañu wàccee lépp, jéem a wax Tata Nafi nañu baal ak. Est-ce que comprendre ngeen? Parce que foofu la ñu toll, on va pas rajouter de l'huile. Bu ñu nekkaat yi naan ko démb lii la ñu waxoon, démb lii la ñu waxoon, xolam mën na jógaat. Te actuellement nii jàmm la ñu bëgg. Man sànq ba ma fi yéegee damaa wax ba saaga parce que dama mere waa team Rox, dama mere sama waa team, dama mere sama waa kër, parce que sama waa kër nu ñu taxawoo Tata Nafi tey waruñu ko woon taxawee ba TikTok bi ñu ñuy àtteeg moom. Man lii laa fi wax sànq bi ma yéegee parce que dama meroon ndax tey mënuma liggéey, mënuma def dara, dama xëy sama journée yàqu parce que dama am lu ma nakkari trop. Waroon nañ dégg ku nekk ci TikTok bi ak Tata Nafi ba mu des ñun, ndax teraanga dong la ñu jiiñ. Sànq ba may wax bay tëj sama micro dama doon jooy parce que Tata Nafi dama ne ñun waruñu sekk ak lii Tata Nafi. Mais nag actuellement nii ñun jàmm la ñu bëgg, la paix. Moom la ñu bëgg ci Rox, moom la ñu bëgg ci Tata Nafi. Tata Nafi, ñun dañ lay baalu ak xam naa nag ñun ba coowu gañsiri bi amee lañ commencé di ñëw sa live et tout ça, waaye loolu du tax ñu bàyyi la. Tata Nafi, ñun dañ la bëgg te Yàlla tax, parce que xam nga lan moo tax gëm naa ni man mii tey laa daam bu ma amoon problème nekk ci TikTok bi, ma nekk jigéen, danga may taalal live ndax defal nga ko fi keneen ak keneen ak keneen. Après nag loolu ñun ci yooyu ngay def noonu lañ lay jàppee, même su fekkee dès le départ dafa am benn am dafa am lu ñu indi woon ci yow. Tey loolu moo ñu fi bàyyi, dëgg ak bëgg la ak ngor, parce que gis nga nit bu ngor jógee ci yow dara desatul ci yow. Nit da ngay gore ba xëy dee. Ku sañ a jël temps, temps dafa cher fi ñu toll nii, kenn amatul jot, temps dafa cher trop. Léegi nag temps bu ko nit jëlee une minute ci temps, barki Seydina Mouhamed nekkal la ko ci kër gi, yow kooku bu la doon jam, c'est-à-dire ñun temps na fi bu ñu doon yéeg sax mu wax ne Rox, Rox nangam ak nangam ak nangam, xam nga lan mooy suñu rôle? Ñëw ne ko Tata baal ñu, lan nga bëgg, lan nga bëgg, lan nga bëgg. C'est pas parce que après tout jigéen la ñuy jigéen dañ koo ragal wala dara, mais non, mais c'est parce que dañuy jël acte bu noble bi mu def, ndax ku ne mënoon na koo def, mu jël waa ci moom ñëpp teg fee, indi ñu ñun di ñu jox temps, heure ak lépp, ñi ci war a am jàmm di ci bénéficier wu, jaaykat yi ku nekk da ngay ñëw jaay. Mais Tata Nafi nit ku baax la. Li ngeen ko bu li ñu ak lu mënti xew ci àdduna, Tata Nafi day mer di saag, day def lu ko saf, barke Alxuraan karim, taalibi Sëñ Fallou kese la, te nit ku baax la. Parce que nekk nit ku baax weesuwul. Am na benn maman boo xam ne jaay na ma rideau, mu ma ko jëndee ci panel Tata Nafi bii muy mu yéeg moo tax. Mais ku ñooñu noonu fan lañ nekkoon? Amuñu woon fuñ jaayee seen ay produits men dañuy yéeg ci live Tata Nafi jox leen ay heure. Tey ki wàcc léegi rek xajanaa jafe naa xaritam bi démb anti xaw ma yéeg na fi. Tata Nafi da ko ne xoola jëlal temps yu la neex yépp nga jaay. Donc kooku nit ku baax la. Ngala ñun nag suñu reewande gi ñu nekkee ñun xam nañ ko. Ñun moom wax dëgg Yàlla sénégalais moo toll fa TikTok bi c'est du n'importe quoi, dañuy jékki-jékki mel ni ay comprendre ma, mais nañu jël suñu jikko tuuti li ñu am comme reewande ak yëpp. Bu ñu yegsee ci Tata Nafi nañ ko jël teg ko nee keneen ku ñëw cottal ñun tim waa Rox benn tim la ñuy doon doo xej ci TikTok bi. Mais nag avec Tata Nafi da ngeen di xalaat ñi nekk ci diggante bi. Tey Rox bu waree jàkkaar Tata Rox du ko def de toute façon parce que wax na ko, nee na moom du mus a toog di taalanteeg Tata Nafi kii nu mu tuddee sax live. Waaye nag ñun tey bu loolu bu waroon am, yéen a ngi xalaat est-ce que fan la ñuy taxawee? Mais kon indi leen jàmm, woote leen jàmm. Képp ku fi yéegaat di wax bàyyi leen ay dégg naa live be bu leen fi soulever waat dara. Nañu jéggalu Tata Nafi, jéggalu national. Et puis la récréation est terminée. Ñi nekk ci kër gi nii di ruubee di bind lu leen saf day arrêté. Ah, doy na sëkk. Tata Nafi delloo ñu modo ñu régler kër gi, la récréation est terminée nag.
Non, dafa jeex, dafa war a jeex sax, wax nañ ko.
Jeex na nag.
Fecc nañ, jooy nañ, def nañ lépp, wax dëgg Yàlla.
Non, ñun koy sukk nañ nii suñuy oom, wax dëgg Yàlla. Tata Nafi baal ñu rek, dañoo juum, dimbali ñu rek nga baal ñu. Waaw, lii la. Kaay leen nekkaat naa modérateur, yéen ñi nekk ci suuf.
Waaw kay.
Am ngeen problème bu rëy.
Sonn nañ trop. Soxna fi becco bi sax lañ namm, ñun becco bi lañ namm.
Salaamaaleykum.
Bu ruus bi.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu. Man nag xam naa ne sa mbokku tukulóor laa, mais damay ñëw rek jégalu tamit ñun ñëpp di la wax kan am maat ma sa jidde borom maami buur yi, yow foo jaar yoon la. Ñun say sët ñoo dënga nag, baal ñu àq rek. C'est la première fois ma yéeg sa live, mais ñun ñoo tooñ, baal ñu. Xam nga sët moom lu nekk lay def maamam, mais ñoo ngi jégalu te xam ne dootul amati. Baal ñu àq bu baax a baax a baax. Merci beaucoup.
Maaleykum.
Na ngeen def ba yeneen ci jàmm. Ah, man de c'est la première fois may yéeg ci live. Problème bi sax moo tax may yéeg, damay tapoter rek. Taan na fi laay waxal, taan na fi, baal ñu rek, baal ñu rek. Xale yi moom baal leen rek. Ñu jéggalu bu baax, amul sax explication def lii wala lii moo tooñ, dañuy jéggalu nga baal ñu. Man moom mënuma wax ci ay live ni, loolu rek a tax ma woote. Baal leen ñu, jéggalu bu baax.
Ana jaaykat yi? Ban jaaykat moo fi nekk? Jaaykat yi.
Jaaykat di dugg.
Jaaykat yi, kan moo fi nekk comme jaaykat? Jaaykat bu fi nekk na yëkkati loxoom mu ñëw wone jaayam. Maa ngi nii.
Maam booy, na nga def? Asalaamaaleykum gars yi. Fu mu nekk nii nag, wax bi, débat bi tëj nañ ko. Kenn bu mu fi yéegati nag naan dama bëgg a wax lii wala laa. Li gars yi yëpp wax rek jeex na, un point un trait. Kenn bu mu fi yéegati nag di yëkkati wax ngir Yàlla, dañ leen ko ñaan rek. Nit ñi dañoo sonn démb ba tey, kenn noppala ko woon.
Na benn jaaykat def demande. Jaaykat yi déggoo ma leen de. Ah, kii ñëw na, borom jàllaabe bi. Xaaral ma jël la waaw.
Kaa sa mantu baax na de. Sa mantu bi amul nu mu rafeteewul. Ne sa mantu bi amul nu mu rafeteewul.
Dolli ziar.
Non, dama nekk nii ci bitig bi dendal sama place, daa am ay retrait yu may def.
D'accord.
Waaw.
Waa, xaaral ma xool keneen. Ban jaaykat moo fi nekk? Ah, xaaral ma jël la. Waa, defal demande. Waa, ci kanam de.
Waaw kay, merci beaucoup.
Waa, xaaral ma jël kii. Mbaal naa la, accepté. Ma yóbbu la grand écran.
Daana fi.
Waaw.
Naa def.
Sant sëñ Fallou. Ma yóbbu la grand écran, da ngay jaay.
Waa, damay jaay.
Ok. Bu defee 30 minutes après, beneen jaay préparé, jël 30 minutes. Ma taalal la.
Yaayi bébé fa, boo fi nekkee nag, na nga préparé yow it.
Waaw, yaay bébé femme mu préparé. Kii bu pare mu jël keneen. Ma lancé la, boo paree rek nga Ma lancé la, accepté la.
Waa, lancé ma.
Lancé naa la. Il faut nga accepté ko. Ah, waaw. D'accord.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa ñëpp di ziar ñëpp.
Waa, ayca, mi ngi noonu. Kii jot na midi 35. Demal ba 1h10.
Ok.
Waaw, mu nekk 30 minutes.
Waaw.
Ayca.
Li takkaay la, ay montre ak fétiche.
Da ngay jege si, dafa mel ni gis ñu la kii bu baax de. Da ngay jege si chaise, waaw. Ok.
Baax na.
Da ngay wax, waaw, da ngay waxaale prix yi, xale yi dugalal la numéro téléphone bi, nga wax est-ce que am nga Wave ak Orange Money, dégg nga?
Waa.
Numéro Wave la ak Orange Money. Numéro Wave bi 78 la, 865 02 59. Lii 6000 la, plaqué.
Lii lan la, ay montre?
Waa, montre la ak fétiche.
Tournel côté bi. Ah, amal yeneen façon.
Si si, am na boo xamante ne ay couple la, montre couple, deux montres la ak chaîne, cœur à partager. Mu tam plaqué la.
Ah, booy jaay ñaari ngay jaayandoo?
Waaye ñaari 8000 la, ensemble bi 8000 lay jar. Montre bi ak seen ñaari chaîne la.
Muy 8000.
Waa.
Yëkkatil montre bi ma xool. D'accord, chaîne bi ma xool chaîne bi.
Chaîne bi ñaar chaîne la, cœur à partager la.
Ah d'accord, ah, ñaari chaîne la pour ñaari personne.
Voilà, c'est pour couple.
Ah, benn bi sama kii laa koy may, sama sœur, benn bi sama secrétaire bi.
Am na trois façons. Numéro bi 78 la, 865 02 59 mooy Wave bi. Orange Money bi 77 la, 104 02 38.
38.
Mooy Orange Money.
Waaw, na la ko xale yi dugalal.
Na ma keneen dugal.
Ah, moo nekk nii ci commentaire ya.
Waaw, c'est ça.
Léegi il faut nga wax tur beeg sant ku, parce que ñu nekk Europe bu ñu bëggee jënd.
Orange Money Aram moo fa nekk.
Ah, numéro bi ñaari numéro lañ dugalandoo de. Ki dugal ñaari numéro yi nag? Xaaral.
78 865 02 59 ak 77 104.
Non, da ngay joxe benn numéro rek, loolu da ngay perturber, da ngay joxe benn numéro rek.
Koo xam ma joxe Wave bi.
Waaw, joxel Wave bi, buñ ne Wave bi bloqué na ngay doog a joxe benn.
Waaw, c'est ça. Wave bi 78 la, 865 02 59.
D'accord, wan ma montre yi beneen. Ah, dugalal nañ la ko, da ngay wax tur bi ñu kole ko, tur beeg sant bi.
Voilà, c'est ça, Ramatulaay Sagna.
Ah.
Ramatulaay Sagna.
Ramatulaay Sagna.
Waaw.
Ah, bii mooy bu benn.
Plaqué la bi, 6000 la.
D'accord.
Montre plaqué la.
Tourné ko.
Lépp ci boitam la nekk.
Yow fan nga nekkee?
Ba may Kër Moussa Sotrac.
Ah, Kër Massar nga nekk.
Waaw, Sotrac.
D'accord.
Bracelet bi loobu la.
Ah. Loxo bu mag da koy takk.
Waa, par taille la.
D'accord. Waaw, taalal ko beneen bi ma xool, waaye daf mel ni bii moo dàq deuxième bi. Dafa xaw a xabaj xabaj taw kii, rafet na mais.
Lii kay yëpp rafet. Am na aussi
Ban? Ah, d'accord. Ah, bi deux la.
Waa, montre la ak kii bracelet ensemble.
Non, deuxième bi moo ma neex. Bi nga wanoon noonu waa.
Deuxième Bii nii ah.
Waa, boobu waa. Tegal ma ko ni ma capturé ko. Waaw.